Aouzu billahi mina seytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Barke borom Tuubaa. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalib yi ñuy bàyyi xel ci As-Samadiyya TV ak ci Bichri TV, ñoo ngi am mbégte di leen nuyu te di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ñaan yi ak Cheikh Mahamadul Muntaxa mi toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, sunu borom dolli ko fee yàggal lool Mbàkke te maandu ko wér, ba mbooleem yéene ji ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nu yéene ji toll rek yàlla na ko kàttan gi raw, maandu koog mbooleem taalibi yëpp ak mbooleem njabootuk Cheikhul Xaadim gi yëpp. Mbokk yi, noo ngi am mbégte bu baax di sant yàlla bu baax ci jataay bu màgg bu tedd bi ñu leen di bëgg a présenté, muy jataay boo xam ni ci ak tënk man nga ni rek mooy jataayu lislaam ji, di jotaayu yoon wi, ndax ki ñuy bëgg a waxtaane doon jëmm joo xam ni boo ko jëlee teg ko rek mel na ni waxtaane nga mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul gépp, muy soxna Mominatu Mbakke bintu Xaadimu Rasul, ngir wàccaayu bis bu mag bi nga xam ne moom lañ koy fàttaliku, di ko ci ñaanal fii ci Touba, fii ci barab bi nga xam ni fi la nekkoon doon fi liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon nag, muy 26 ci weeru kori ren, muy yemook aljuma 25 ci weeru avril ci atum 2025. Mbokk yi, loolu moo waral fan yëpp gis ngeen ci télévision yi, waaye gis ngeen ci rajo yi itam ñuy dawal ay bande annonce yu nga xam ne day yëgle bisub jëmm ju màgg ju tedd jooju. Ñuy ñaan yàlla sunu borom mu fayal nu ko. Fii ñuy wax ak yéen nag, benn fan moo dox sunu digg ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy niki aljuma incha allahu rabbi. Loolu moo waral am na jataay bu am solo boo xam ne ni communauté d'organisation bi ñoo am nañu mbégte lool ci waajal ko ngir fàttali jëmmam ju màgg ju tedd jooju nga xam ni indiwaat ko doon na mbir moo xam ni jamono itteewoon na ko lool, waaye mboolem kuy ab taalibe bu ñu ko indiwaatee di nga ci mën a roy ngir man koo dolle ni ko sa taalibe, ndax moom doxinam bu tedd bu seetlu ba mu doon dox ci pëseef, doon ko dox ci liggéeyal Serigne Touba, doon ko dox ci liggéeyal lislaam ji, jamono ittewoo na nu indiwaat jëmmam ju màgg ju tedd ja, muy soxna Mominatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasul. Nuy ñaanal bu baax jëmm yi nga xam ni moo ko fi nekkal, muy soxna Bali Mbàkke bintu soxna Mominatu bintu Xaadimu Rasul, waaye di ñaanal bu baax jàmbaaram ja ka nga xam ni diirub li mu fi nekk liggéeyal na soxna si liggéey bu màgg bu tedd bu kawe boo xam ni mboolem ku ko daan dégg te umpale ay jëfam ak taxawaayam, soxna Barakatu Buso jàngal na la ko, waaye ci jëmmam ak jëfinam ak doxinam xamloo nañu nu kan mooy soxna Mominatu bintu Xaadimu Rasul. Di ko fàttaliku waale ci bis bi ak di ko ci ñaanal, ñaan yàlla suñu borom dolli ko tawfiix ak ngërëm fa mu nekk. Ñaanal bu baax soxna maam Fati Mbàkke bintu soxna Mominatu bintu Xaadimu Rasul, suñu borom yàggal ko fi, waaye di ca fasaale doomam ju baax ja, soxna doomam ju baax ja Serigne Seexuna Mbàkke moom soxna moom yi moom Xaadimu Rasul, ak mboolem njabootug soxna moom yi yëpp. Mbokk yi, loolu moo waral ci taxawaayu mboolem comité d'organisation bi amal nañu jataay boo xam ni bu ñu leen tuddalee mbokk yi nga xam ni ñoo koy bëgg a taxawu, danañu xam ni jataayu xam-xam lay doon, waaye danañu xam ni jataay la boo xam ni lépp day tënku rek ci njàngaleem Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ni soxna moom yi foofa la tegoon ab tànkam. Waxtaan wi mbokk yi, ki nga xam ne moo koy modéré mooy Alustaas Serigne Cheikhouna Joxaane mi nga xam ni miin nañu lool mboolem jataay yu ñu defal Serigne bi ak njabootuk Serigne bi, mu di ko taxawu ca na mu gën a rafete te lépp tegu ci xam-xam. Bu ñu daanelee suñu kàddu, moom la ñuy jox incha allahu rabbi mu tàmbali waxtaan wi. Mi ngi feggoog suñu waajur di mag mu baax moo xam ni ku miin jataay yoon wi miin nga ko, muy Serigne Omar Kane Balay sa, di ko ñaanal yàlla suñu borom dolli ko defal tawfiq bu baax, ba mboolem yéen yi ci liggéeyal Serigne bi suñu borom defal ko ci lu kawe njottam. Waaye mi ngi feggoog itam Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Sidi Moulay mi nga xam ni boroom xam-xam la, waaye doyoon na sëkk rek jóge ca barab bu tedd ba di Gédé, war a waxtaane soxna si nga xam ni bokk na ci ab liggéeyam fa mu ko njëkk a liggéeyee Gédé Bousso, mu liggéeyal fa Serigne Touba liggéey bu rëy, waaye liggéeyal ko nag Serigne Touba ca Darou Mouhty. Ñaari barab yooyu séq ko dana feeñ ci biir waxtaanu ak boroom xam-xam yi. Noo ngi jàkkaarloo itam Serigne Mourtala Sylla mi nga xam ni yaakaar naa moom itam ñëpp xam nañu taxawaayam ci yoon wi, xam taxawaayam ci xam-xam. Boo demee ci lu mel ni Rawdu Rayaahin, dem ci mboolem barab yi nga xam ne fa la ñu liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, mu am ci taxawaay bu rafet. Cheikh Mamadou Mourtada, noo ngi lay sant bu baax.
Tey am mbégte ci jataay bi di nuyu ak ziar mbokk yi nga xam ni njabootu sëriñ bi lañu, waaye ñi ngi ci biir jataay bi fekke ko. Bu nu ci tuddee Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom soxna Bali moom soxna Momi, tudd ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom soxna Mam Fati moom soxna Momi, waaye tudd ci Serigne Moussa Boussa mii nga xam ne ñëpp xam nañu taxawaayam ci kër soxna Momi, tudd ci Serigne Modou Ndiaye Mbëri moom Serigne Abdou Khoudoss moom Serigne Morawa Ndiaye. Mel na ni tudd nañu mboolem mag ñi, ma tënk ko ci Baye Khadim Der ak mbokk yi nga xam ni noo ngi teewee waxtaan wi yëpp. Mbokk yi ci déglu gi, fu ñu mën a nekk ci àddina bi rek, nañu maase yeesalaat pas-pas bi ak pësteef bi, xam ne noo ngi waxtaanee soxna su baax, su tedd, su màgg, soo xam ni mën naa ni cër bu góor Yàlla yi di am ci lislaam, ci liggéeyal Serigne Touba, soxna mooy bintu Xaadimu Rasul am na ko. Noo ngi sant bu baax Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu Xaadimu Rasul mi nga xam ni ba ñu tàmbalee màggal gi ak léegi dafa ni As-Samadiyya lépp loo xam ne jëm na ci wàllu liggéey bi nañ ko ànd comité d'organisation bi. Bichri TV mboolem personnel bi yëpp la ñu déployé indi ci comité d'organisation bi. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal bu baax ak Cheikh Mamadou Mountakha mu dolli fee yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Ni ñuy def mooy ginnaaw présentation bi dañuy jox Serigne Cheikhouna Joxaane. Mbokk yi, li waykat ba doon wax ni boo gëstuwul loo bëgg a xam cosaan la, boo wëttuwul ñu far la woon safaan ba. Dégg soxna moom yi baax na lool, bëgg ko baax na, waaye jàngat ko nag te jëlee ko ci borom xam-xam yi nga xam ni seen dalil fa tabarakallahu mooy njàngaleem Serigne Touba mu wér, waaye itam toxale ko ci mboole mag ñi nga xam ni dundoon nañ. Soxna Mominatou Mbacké bintu Xaadim Rasul doy na sëkk ci jëfam. Duggal ci buntu kër yi Serigne Touba yépp, foo dem boo nee Mominatou mu wuyu la, waaye na la tur wa di wuyoo noonu la la jëfam ak jëflanteem gu rafet di wuyoo, li ko dalee ci kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadou Mourtada. Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Serigne Cheikhouna, nu jox la kàddu gi rek nga tàmbali liggéey bi, ñaan ngeen yeggale ko ci jàmm te daje ca ngërëmul sëriñ bi ak soxna si, barke Cheikhul Khadim. Kàddu gaa ngoog.
Lana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision As-Samadiyya, waaye di topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci jataay bu am solo bii nga xam ne ni ko Sëriñ Moustapha waxee, noo ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax, di ko sant ci ubbi gu am solo googu, di jataayub lislaam, waaye di jataayub sëriñ bi, jataay boo xam ne das ko boole ci majlisu saada, jataay yoo xam ne jataay yu texe la, jataay yi bokk ci inda dikri saalihiina tanzilu rahma, bu ñu fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande Yàlla dafa war a fàttaliku tey incha Allah soxna Mominatou Mbacké bintu Cheikhul Khadim bi nga xam ne Sëriñ Moustapha am na lu mu ci tënk léegi ci taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko diggam ak sëriñ bi, diggam ak bokk yi, diggam ak taalibe yi, te tàmbale ko diggam ak boroomam tabaaraka wa taala. Noo ngi nuyoo koy ziar baax Cheikh Mamadou Muntaqa, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, waaye di ziare kilifa kër gi, di jëwriñ ji, di soxna Bali Mbàkke moom soxna moom yi, waaye di ziare rakam ju baax ji soxna Maam Faati moom soxna moom yi, waaye ziare seen doom ji soxna Jamilatu moom soxna Barakatu moom soxna moom yi, waaye ziare baax sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, sëñ Abdou, sëñ Cheikh Abdou moom soxna Maam Faati, waaye sëñ Cheikh Abdou moom soxna Bali, ak sëñ Muudu moom sëñ Cheikhouna, ak mboolem njaboot gi yëpp, bàyyi wuñu kenn. Jataay bi ne ni ko sëñ Moustapha waxee, ñu fas yéene ñëw incha Allah ci waxtaane soxna Mominatou Mbàkke bint Cheikhul Khadim. Soxna Momi nag, fàttaliku ko mooy fàttaliku ak mbaax, fàttaliku ko mooy fàttaliku ak taalube, fàttaliku ko mooy fàttaliku ku nangoo liggéey, fàttaliku ko mooy fàttali koo xam ne diggam ak boromam dara doxu fa, waaye diggam ak jaam ñi itam fexe na ba rafetal ko ba am ngërëmu mboolem gaa yu baax yi. Nii ko sëñ Moustapha waxee nag, ñi ngi fas yéene ànd ak jataay bi ñett ñoo xam ne kenn du leen présenté. Ki ci jiitu mooy sëñ Omar Kane Balay Sa, di magum taalibe moo xam ne ku yàgg gëstu ci yoon wi la, yàgg gëstu lool mbirum sëriñ bi, mu ñor ko lool, yàgg taxawee jataay yu mel nii. Waaye ñu war a ànd ak moom incha Allahu ci fu miin foo xam ne yàgg nañ ko fi géewal muy waxtaanee soxna moom mii. Waaye war a ànd ak koo xam ne nag moom itam, ni ko sëñ Moustapha waxee, ma nga bàyyeekoo Gede. Gede nag, ku ne xam ne ne fa la soxna moom mi njëkk a liggéeyale Cheikhuna Ahmad al Khadim ci.
Ci Alxaaji Mbàkke Buso ma nga xam ne waajur la woon ci moom, Cheikh Mouhamadou Moustapha yóbbu woon ko fa, mu fa doon liggéeyal Yàlla. Waaye itam na ñëw ci Sëriñ Mourtada Sylla, moom itam ñu ñëpp xam ko, boroom xam-xam, war a ànd ak ñun incha allahu ci soxna moom mi nekkam ca Daarul Muxti. Ginnaaw bi dinañ ñëw nag ci jikko yi ak melokaan yi nga xam ne moo sa ko roy ci soxna si. Xam naa duñu guddal, dañuy jox Sëriñ Omar Kane Ballay sa, bu ko defee mu ubbil ñu jotaay bi, ñëwoon ci soxna moom mi, wax ni mooy kan, aw askanam, feeñ jamonoom, am njàngam ak tërbiyam, moom sëñ Omar Kane Ballay sa. Kon sëñ Omar, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد. بسي فصاحة اللسان هب لي فصاحة ونوّرنا عقلي، وبمطهر الجنان لاسرع صدري وعني كل در صحصه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di sof sunu nuyoo ci nuyoo Sëriñ Cheikhouna Joxaane mi nga xam ne matale na sëkk, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala defal nu tawfiix. Di sant bu baax soxna Bali Mbàkke Moominatu mi nga xam ne moo teew tey, teewee liggéey bi, jiite liggéey bi, nu di ko ñaanal ak bokk yi mu ko seqal yépp, sunu Boroom àggale seen yéene foo xam ne dana ko ba seen njort. Di siyaare bokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal plateau bi ñëpp, di leen nuyu, di leen siyaara, di ñaan sunu Boroom defal nu tawfiix. Di am mbégte lool, sëñ Cheikhouna, ci dellu si gi ñu dellu si ci barab bi nga xam ne barabu fàttaliku la, barabu jàngat sunu bopp la, di barab boo xam ne barabu delloo njukkal sunu mag, mag ñu baax ñi fi nekkoon, xàllal nu yoon wi ñuy jaar di topp seen jéego yu tedd yi. Barab la boo xam ne saa yu waxtu wi jotee, ñi koy bàyyi xel di ko topp war nañ cee mën a amee yetti yëf wala yent lu gàtt-gàtt. War nañ cee mën a jële luy suuxat seen ngëm, di dëgëral seen pas-pas, di leen dolli jom ak lu ñu mën a jokki seenu bokk. Nuy sant Yàlla bu baax ci delloosi gi ñu koy delloosi, ndax Sénégal da di réew moo xam ne li ci Yàlla def, bu ko waa réew mi xamoon, jàmm rek kay am. Te bés yi ñuy def ak jataay yu mel nii di ci fàttaliku mag ñi, bokk na ci yi mën a tax waa réew mi xam li ci réew mi. Kon noo ngi ñaan mu yàgg di am, te nuy gën a bàyyi xel jublu gi. Lu ci am solo la. Defe naa ne jublu gi weesuwul bëgg rek nu xam ne am nañu ay royukaay. Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu dafa waxoon ne kuy ruuja kay béy dafay waxtaane dàgg yu rëy, ngir dàgg yoo yële ñoo koy soñña kay sawaral. Nu teew tey ngir kenn ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne koo xam ne mën nañ koo jàppe dàgga, ku am taarix la, ku am nasab la, ku ñu mën a waxtaane la, di ku ñu yaakaar ci moom yi ñuy séentu ci jataay bi. Doomi Sëriñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen ak woote amu ci, xanaa ci tuddin wi nga xam ne jëfi Yàlla ci ak xereñam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne li ma yéene ci samay doom, ku góor ki ëppale wu ci ku jigéen ki, te mooy ñoom ñëpp ñu gën ñëpp, ku beru ci ñoom it foo nekk gën fa. Wax ne Yàlla sama boroom ñoom ñëpp la ma barkeelal. Waliya barik fil banina wal banaat bi sóoratin awaluha wal aadiyaat. Nee na ci mbootum saaru aadiyaat la Yàlla barkeele sama góor ak sama jigéen. Ma defe ne kon war na noo bàyyi xel ne góor ñi ñuy fàttaliku di waxtaane seenu njàmbaar ak seen jikko yu tedd ya, ci ay soxna yu mucc ayib la leen Yàlla jaarale, ñu door a ñëw ci jamono. Te bi ñu ñëwee ci jamono it, Yàlla da leen a boolewaat ak ay soxna yu ràññiku yu leen jàppale ba seen ab liggéey mat.
Nu man cee dégg ne am nañu aw jigéen yu nu mën a fàttaliku, waxtaane leen ngir won leen ndaw ñi, ñu xam ne am nañu ay royukaay. Ba lislaam taxawee ba tey, fu góor gu baax taxaw, jigéen ju baaxay taxaw fi wetam, jàppale ko ba ab liggéeyam rafet. Kon dana jaadu bu ñu dee fàttali góor ñi góor ña, di fàttali jigéen ñi jigéen ña, lu ci am solo la. Ndax koo fàttaliku rek xam fam jaaroon. Rawatina nag ku mësta fétal. Ñii nuy fàttaliku ñëpp dañoo jaaroon ci yoon wu jub, rawatina njabootug sëriñ bi. Te kii nu tànn tey di koo xam ne ku ko xaman ku ne xam nga ne ku yéeman jamonoom la. Ci jëmm, ci jom ak ngor. Koo xam ne fàttaliku ko danañu yóbbuwaat ci askan wu tedd wu yàgg ci diine ak ngor. Askan wu sell te yàgg ci mbañum rus ak jikko yu rafet. Di askan wu yaatu ci réew mi, wu am cër ci yaatal lislaam ak dundal xam-xam. Kii nuy bëgg a fàttaliku mooy koo xam ne boo ko tuddee xel yépp dem ci Mbàkke ak Mbaakol. Kii nuy bëgg a fàttaliku mën na noo jàngalaat kóllëre gi doxoon diggante Sëriñ Touba ak Mbakol. Bokk na ci njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne koo tudd ci ñoom day mel ni ñëpp nga tudd, ndax ñoom benn copie lañu. Li paas yi bari bari, wenn melo wi la, li ne ci original bi moo nekk ci yëpp. Loolu la sunu Borom defal sëriñ bi. Doomam yu góor ya ak jigéen ña ñoo yem, ñoo di xalifaam, ñoo setoo ci maharam. Koo ca siyaar jox ko ay hidaaya, Cheikh Bamba fay la, mooy borom wilaaya. Moo tax manoon waxtaane baaxu góor ña war na ci nun te fàttaliwaat jigéen ña. Doomi Sëriñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen yeyoo na ñoo waxtaane ngir fàttaliku leen. Kon day mel ni yaar yooyu ñoo sabab jataay bi. Lu ci nekk nag mën na noo jural njariñ. Bu dee waxtaan wi mën naa jur ci nun ak déggoo. Bu dee fàttaliku gi mën na noo teree fétal. Kii nuy bëgg a fàttaliku nag mooy borom yaari maam yi nga xam ne maam mu ci nekk kenn la woon gu lislaam wiiru ci moom ca gox ba mu nekk. Di borom alxuraan juy dundal sunna, di borom jikko yu rafet, di dunde aw ñaqam. Te ñooy Sëriñ Momar moom Soxna Anta Sali ak Sëriñ Mapaate Sylla Libaas. Ñaar ñooñu ñoo séq Soxna Moominatu Mbàkke bintul Xadim. Bokk gi ñu bokkoon jamono, bokk lu leen tax a jóg, bokkuk jublu moo taxoon ñu daje. Bi ñu dajee, Yàlla def ci ñoom ak déggoo, ñu ànd ànd bu rafet, ànd ba law ci seenu njaboot ba tey jii njaboot gi genn. Sëti Sëriñ Mapaate yépp seey ci biir Sëriñ Touba. Kër Sëriñ Touba goo dem fekk fa Sëriñ Mapaate Sylla. Loolu ak jaxasoo mënu ko weesu. Sëriñ Mapaate ak Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Mor Anta Sali noonu la ñu ànde woon, Yàlla boole woon seen lépp. Soxna Moominatul Mbàkke nag mën nañ ko waxtaane ci fànn yu bari. Mën nañ ko waxtaane ci doon gi mu doon doomi sëriñ bi ak xam gi mu xaman mooy kan. Mën nañ ko waxtaane ci doon gu mu doon ab jullit buy dundal lislaam te teg ko ci sunna. Mën nañ ko waxtaane ci nekk gi mu nekk ab citoyen bu bëgg ab réewam, di ko nangoo liggéey, ku bari ñariñ ci bindeef yi. Mën nañ ko waxtaane ci bëgg doomu aadama yi te yërëm leen, ñeewante leen, di leen dimbali te amu ci woon xàjj ak seen. Mën nañ koo waxtaane ci mën a yar nit ba mu yaru te du ko dóor. Mën nañ ko waxtaane ci bëgg mbokk tey ba noppi Yàlla defal ko ci tawféex, ndax ni mu ko xame woon ak ni mu ko mën a jokke. Mën nañ koo waxtaane it ci makaarimul axlaaq. Manees na ko waxtaane it fa suuf yanke ya, ndax ni mu doon dunde tasawuf. Lii nag li muy tegtale moo di mat gi Yàlla defan ci moom.
Ku mat la woon, ku matale, ku daa mottalee. Soxna Moominatu, buñ ko bëggee waxtaanee, faw nu am fu nu ko tàmbalee. Dañuy fàttalikuwaat melekaanu waa kër gu mag ga. Ñooy ñi sëriñ bi tànn dëkk ak ñoom, ñooy umuhaatul muridin. Ñooñu sëriñ Afiya Ahmad Ñang xafisahullahu wa raa dafa tënk seenu dund ci juróom benni tomb yoo xam ne ci la ñuy xool njabootug sëriñ Tuubaa gi. Soxna Gàdd Buso radiyallahu anha dalaa wax ne xam le sëriñ bi dey, xam le njabootug sëriñ bi, waxtaane seen ndey yi moo gën a gaaw ci xamle sëriñ bi. Lu rëy, lu xóot la soxna Gàdd wax. Te loolu boo càmbaree tënkub sëriñ Afiya Ahmad Ñang mi, da nga koy gis. Sëriñ Afiya nee na ñoom waa kër gu mag ga nañu nekk woon ay tànneef ak nañu leen jàngale ak nañu leen yare, seenu farlu ci jaamu Yàlla, tënk gu ñu tënk woon ci teggini lislaam, seenu dëddu àdduna ak seenu yaatu dënn ba mën a uuf njaboot gi. Yii ñoo nekkoon melokaanu waa kër gu mag ga. Yàlla def nag soxna Faati Sylla Libaas di kenn ci ñoom, mooy way juru soxna Moominatu Mbàkke bintul Xaadim. Soxna Faati Sylla Libaas moom la sëñ Moussa Kay def ci moom seede ne ku weddi laaj ko soxna Faati Sylla, moo fekke démb fekke tey am fulla. Soxna Faati Sylla Libaas moo fekke démb fekke tey. Defe naa ne bu ñu demee ci borom xam-xam yi, ñoom danañu mën a yaatal loolu bu baax a baax, ni mu fekkee démb ak ni mu fekkee tey, ba Yàlla dogal li mu dogal ci moom. Yàlla dogal na soxna Moominatu mi ngi feeñ ci jamono Njaaréem 1914. Sëriñ bi def ci lu yéeme, lu jaaxal ñëpp. Ci la ñu xamee ne gan gi boroom ngëneel la, ndax bi ñu yeggee ci war ko joxu tur, sëriñ bi dafa wax ne ma laaj ko sama borom. Dënniiram googe mu daan dënniiru leen tekk, ba mu bindee dafa wax ne wam ra atan ji ca laxsaab la ca topp mooy tur wa. Ñu seet ko muy Moominatan, muy tur woo xam ne defe naa ne ci histoire bu ko jëkkuta tudd itam, fii ci environnement bii nu nekk, man ne moo ko fi jëkk a tudd. Mooy moo fi déggaat moom lañ ko tuddee, wala kuñ ko tuddee ñu tuddee ko ko. Loolu ab cëram la, moom la ko Yàlla séddale, moom la ko Yàlla séddee. Bi nga xamee ne àgg na ci ñu war koo jaarale fii doomi soxna yi jaarale lañ seen njaboot, sëriñ bee ko dalalal boppam. Bi mu ko dalalee, jox ko sëñ Mor Alima Gueye Badar. Sëñ Mor Alima ak sëñ Moussa Alima ñu ràññi ko la ñu ci kër sëriñ bi. Sëriñ Mor Alima mooy maami sëñ Moustapha Xasaayit. Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, noo ngi koy siyaare bu baax a baax. Wax nañ ne itam dem na ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ba fa la bindee. Waaye xam-xamam mi ngi ko jànge ci sëriñ Mbàkke Bousso ak magam yu baax yi nga xam ne ñoom la seqaleen sëriñ bi, rawatina ku mel ni sëriñ Falilu Mbàkke. Bi nga xamee ne sunu borom dogal na mu toll ci war a dem kër nag, la ko sëriñ Mudu Moustapha yëkkati 1935 yóbbu ko Gédé, jébbal ko sëriñ Mbàkke Bousso, mufti bi réew mi. Sëñ Cheikhouna.
Jërëjëf sëñ Omar, tubaarkàlla ci ubbi gu am solo googu. Laytaal na laytaay na waxtaane laytaay ju am solo, te mooy fàttali ñu njëriñul waxtaanee waa ju baax, rawatina ko mel ni soxna Moomina mi ñuy waxtaane tey. Waaye yëmu ci itam, andil nañu sabab yu baree baree bari yoo xam ne war naa tax ñu waxtaane ko. Waaye andil nañu itam nag melokaanu seen wajuru tedd yooyu nga xam ne sunu maam yu tedd yooyu nga xam ne ñoo noon ci keppaaru sëriñ bi, wax ci ñoom qualité yoo xam ne boo leen déggee xam ne mënuñoo ñàkk am njaboot yu mel nii. Waaye yemu ci, ñëwal nañu ci feeñ jamono soxna Moomina, Waaye ñëwoon ñu ci am njàngam ba agsi nag fi nga xam ne fi ko sëñ Mourou Moustapha yóbboo ca Guédé, war a liggéeyal boromam foofee, ànd ko ak sangam bu tedd boobee di Alaaji Mbàkke Bousso. Kon foofu la ñuy joxe sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Sidi moom sëriñ Mawlaay Bousso moom sëriñ Mbàkke Bousso, mu ñëw ak ñun nag incha allahu ci nekkuk soxna moom yi foofee ca Guédé. Ndax ku ne xam na ne 1935 ci la dem foofa, booba at yi néew na lool, mu fekk fa koo xam ne mën nañ mën na ko maam, waaye taxawaay ba mu fa amoon nag ak liggéey bu rafet ba mu fa liggéey, sëñ Cheikhouna dina ci ñëwal incha allah. Kon sëñ Cheikhouna, jox la kàddu gi nga ñëw ak ñun ci waxtaan woowu. Balaa loolu ñu ngi nuyu ak ziar baax sëñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci liggéey bi. Bañ annoncé màggal gi la ma wax ne ma télé baa ngi noonu, neel soxna ba lépp lu mu ci bëgg rek moom moo ko yàggal, boo ko waxee moor ngeen ànd ci def ko ni mu ko bëggee. Jataay bi jataay yooyu la bokk ak yi ko jiitu woon. Sëñ Cheikhouna, kon bismillah.
Asalaamaaleykum. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di ñaan Yàlla sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ñoo ngi ziyaare mboolem ñi nga xam ne it ñoo nekk ci barab bi yëpp, nga xam ne suñ ci jiitalee xaj na soxna Bali Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa soxna moom yi, di ko ziyaare bu baax a baax, di ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal soxna Maam Faati Mbàkke moom it, di ko ñaanal soxna Jamilatu Mbàkke it, di ñaan bu baax soxna Barakatu Buso it Yàlla yokk ko ay leer fa mu nekk te yokk ay maqaamam it. Di siyaare bu baax kilifa yi teew yëpp. Buñ ci tuddee sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy liggéey bi rek, xaj na dana mën a yóbbaale ñëpp. Di sant bu baax a baax sëñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy idaara jëlsa bi ak sëñ Omar mi nga xamante ne si moo doon wax léegi. Xam naa kon dañuy tàmbali fi sëñ Cheikhouna laaje rek. Xaj na bala muy soxna su baax si jaar gi nga xamante ne si xaj na jaar na ko sëñ Mbàkke Buso, ne moo tax ña boole ma sax ci waxtaan wi. Marxala boobu nga xam ne bokk na ci ak dundam tam jaar ko Gédé ci diggante boo xam ne dana jege 10 at jàpp 11 at. Waaye balaa boobaa it ni li ci mat a xamle rek mooy tawfiixam moom njëkk sax muy ñëw Gédé ak niñ ko waajale ak yu demee noonu, te suñu Omar am yum ci jund. Ndax doy na ko sëkk koo xam ne ba mu gënee àddina rek li Sëñ Tuubaa njëkk a wax ci moom mooy cërub góor la yor. Loo xamante ne si doomi Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa bind mu wóor am ñu ci teg seen bët, mu ne képp koo xam ne am na ko muy njabootam bi mu jógee ci géej gi rek ay wàllu yu lañ. Loolu comme na ma ko leerale woon keroog Gédé. Boo gisee mu ne ñoom ñëpp ay wàllu yi lañ, ñi nga xam ne ay góor lañ, ay jigéen ñi mu am gannaaw tukki bi, ñoom amagut, mu mel ne ku leen tuddut ñooñu moom dafa leer. Ndax suñ ko doon toon it dañoo yàgg ak moom, dund ak sëñ Mun Mustafa, dund ak moom lu boni bon 40 at, ñoom sëñ Fallu ak mag ñooñu jege jege loolu. Ñooñu mu yar leen, tarbiya leen, tarxiya leen, jaarale fi mu leen jaarale, fi mu jaarale loolu mag ñi. Kon loolu def na leen ay awliya. Kon ñi nga xam ne nag ci aaday wolof ñu daan gën a néew doole ci ay doom, muy doom yu ndaw, ndax dañ dut yàgg ak seen baay. Ñoo tax sëñ bi taq yiit ko ci ñooñu, waaye mafhum bi moom mooy ñoom ñëpp kon ay awliyaullahi saalihiin ci lañ bokk. Kon soxna moom bu ko ci Yàlla boolee, loolu rek dafa doyoon sëkk. Ñaareel bi it dama dégg ñi ne maanaam ci ni ma ko dégg ci mag ñi nekkoon Gédé, comme ni nga xam ne it noonu la doomi sëñ Touba, maanaam ni mu bokk ci njabootu sëñ Touba yéeme gi nga xam ne mooy lu Yàlla dogal dëgg. Ndax sëñ bi bi muy dem ci tukki bi niñ ko xamee, comme mi ngi doon dem, am na koo xam ne da koo jël, soxna Faati Assane Diop, jox ko sëñ Mbàkke Buso ci misaal. Ndax tukki bi wax sëñ Cheikh Touré ma ko joxoon ne ko léegi dafa am tukki bu sori bu may dem. Léegi moo tax kii nekkoon ci kër gi dama ko bëgg a jox Mbàkke Buso, daal koy jox sëñ Mbàkke Buso, mooy waajur ñoom sëñ Baaxeer ak yu demee noonu. Fekk mas naa am ak sëñ bi sax ñaari bant. Waaye loolu foofa lay am ak ñeneen ñu dul moom. Maanaam tukki ba daal tax na ñoom nekkatu ci njabootu sëñ Touba radiyallahu anhu. Mag ñëpp nag dëppoo nañ ci ne tawféex gi nga xam ne soxna moom am na ko mooy waajuram woowu sëñ Omar doon nett li nekk ci ron sëñ bi ba am fa am ñoom am ak sëñ bi ñoo xam ne ñaar lañ. Ba noppi sëñ bi di dem, soxna moom mi jóge ci loolu daal di dem faneen muy ko sëñ Cheikhu. Li yéeme waat nag mooy dellusiwaat gi ci sëñ bi moom soxna soosu su baax soosu noonu.
Faat Sylla, waaw.
Mu ngoog maanaam dellusi gi day mel ne kon soxna moom mi ci boppam daa waroon a bokk ci njabootu sëñ Touba, waaye loolu yombut, ndax soxna Faati Assane Diop wax naa la ko ak ñeneen ñoo xam ne xañ na li tax may tudd Gédé rek comme fa laa jógee, waaye ñooñu Nekk nekkoon ci loxo sëñ bi noonu dafa mujj dog moom. Dog goo xamante ne si farut amaat. Soxna moom mi nag daa mel ne daa waroon a bokk ci njabootu sëñ Touba. Moo tax bi sëñ bi demee loolu xew ci it moom xalaa yi xaal daal dikkat na doomi doon doomi sëñ Touba. Loolu nag tawféex la goo xamante ne si ak dogalub Yàlla bu jiitu boo xamante ne si it lu mat di bàyyi xel la. Loolu lépp am ci yooyu tawféex yooyu yëpp Yàlla defal ko ko. Bi ci topp it mooy sëñ Touba moom doomam yëpp ni ko sëñ Omar waxee, góor ak jigéen, Yàlla da leen a defal tawféex doon gi doon doomi sëñ Touba. Waaye kilifa yi li ñuy baax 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 ñaare boo xoolee seen doom yu góor yi dañuy raw lool seen doom yu jigéen yi ci xam-xam beeg mbaax geeg lépp. Léeg-léeg sax dañ naan jigéen rek mu daal di jeex. Sëñ Touba nag daa bokk ci li mu rawee Afrique ak li mu rawee àddina lépp. Jamono ji buñ toogee naan njàngum jigéen ak nangum jigéen rek daa des gannaaw ak yooyu. Yooyu moom da cee bokkul. Nga xam ne doomam yu jigéen yëpp loolu boo ko waxee rek xam ko, ñoom ñëpp ñii ñoo xamante ne si ay xaafisaatul Quraan lañ, dañoo mokkal alxuraan, doon ñoo xamante ne si ay borom xam-xam lañ. Xëy na loolu bu ko waxtaan yu matee dana gën leer sax. Loolu yëpp kon xam ñu xam ko. Loolu nag tax mu jaare leen fa mu leen war a jaarale ci jàng alxuraan ak jàng xam-xam bañ mel nañ war a mel gannaaw bañ amee taw fii xi doon doomam. Waaye barke boobu nag topp leen ñoom ñëpp ba nuroo ñoom ñenn. Sëñ bi ci boppam boo seetee njëkk muy dem tuuti ci géej gi wala bi nga xamante ne si am lante naag tubaab yi rek bañ jëlee ko fi, da ngay seet bi ñi ko doon mettitlu, li ñuy mettitlu lépp mooy taxawaayam boo xamante ne si doon na ko am ci njaboot gi, moo xam góor ak jigéen, nga xam ne moom yemalewu ko woon ci góor kese. Boo seetee bi mu demee xasida bi sëñ Mbàkke bu sa njëkk a def li mu wax ne kam sibyatin wa zawaatil xidri daiatin bi nafyi shaxsin walam yafal walam yuridi. Loolu mooy baraana ay xale yu góor yoo xamante ne si ak ay jigéen ñoo xam ne ay doom lañ, ñoo xamante ne si sànku nañ, maanaam daal jege woon nañ sëñ bi te jege te kii te ñu ngi leen fi jëlee, maanaam ko romb njaboot la woon daal, kenn du ko fi woon a jëlee, wax yu demee noonu. Te nee dañ koy tuumal, te lañ koy tuumal nee na defu ci dara, bëggu ci def dara it. Kon li ma ci ñor foofu nag mooy wadawaatil xidri, maanaam kon da nga xam taxawaayu sëñ Tuubaa ci soxna yi ak gis-gisam ci soxna yi ci yar leen ak yu demee noonu. Ba mu demee ña ko doon jooytu bokk na ci la njëkk a jooy taxawaay boobu noonu ak ni mu ci meloon. Loolu nag mooy bi mu fi jógee rek ba muy doog a dem, wala ñii ne sax ci yoon wala mooy wala ba ñu am ba mu am leen teg tubaab yi te atte bi génn gut bañ atte bi génn bokk te tan feefaguñ ko, maanaam wéelaguñ ko mu war a dem. Ba mu fi jógee daal di dem it ne tuuti rek da ngay gis lettre yi muy bind maam Cerno, lim ko ci wax bokk na ci na nga nañu jàngal jigéen ñi te yittewoo seenum njàng. Kon loolu yëpp soxna moom i nag sens boobu kon moom la am, wala muur moomu kon moom la am. Mu doonoon koo xam ne nag loolu nag daal di def ci yarub lislaam bu rëy ci moom. Bokk na ci liñ gën a seetlu ci moom ci nee nañ ci Gédé mooy naka jëkk dafa doon sëñ Tuubaa ci bañ ak tanassur lépp loo xam ne rek dafa jëm ci tubaab. Maanaam loolu Yàlla da ko ci defal tawfiix. Te sëñ Tuubaa moom dafa waxoon ne murid sadiq li gën a mën ci moom mooy ak tanassur, maanaam tubaabe ak bañam tubaab nag daa yéeme lool. Te sëñ Tuubaa bi mu fi dikk ku nekk xam ne ne tubaab yi ñoom la am leen teeloon, ñoom ñoo ko fi tax a dikk ak tëj di dem daal tubaab yi ñoo ko. Bi ci dopp mooy bañ nguur. Sëñ Tuubaa bokk na ci li nga xamante ne si moo ko fi indi ci tajdiid, maanaam bañ nguur. Boo seetee nguur yi fi nekkoon yépp te famille yi ci bokkoon yépp am nañ ay baax baax yu baree bari, waaye am na dañuy am ay salbiyaat léeg-léeg moom nag mu dee dikk gën leen a dëgëral seen baax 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 yooyu noonu, waaye li ci jëm ci ay salbiyaat yépp mu daal di koy dindi ci ñoom. Te yonent bi waxoon ne ku bokk ca jaahiliya bu dikkee ci lislaam dana bokk ci ñi gënaat. Moo tax kon maa ngi gis sax fan yi ñuy publier benn vidéo, fekk déggoon naa Gédé ni mu bañe woon tubaab ak ni mu bañe woon nu mu tudd lu jëm ci nguur. Fan yi maa ngi gis ci suñu mbokki Daarul Muxti yi ci interview yi nga fa def sax. Waaw, sëñ Cheikh Astou Faye mu wax ni maanaam am na bis Émile Badiane yu mu doon séddale kilifa yi yëpp ñu bëree bëri bindu ci ay xéewal wala loo xam da koy leble wala dara, moom mu ne du ko nangu ndax daal fa mu jógee moo ko neexut, nga xam ne tudd beneen diine ne ñoo koy joxe. Loolu boo ko déggee mooy al irsaliyaat at tabshiriya, maanaam ñi nga xam ne dañuy tasaare dara di ko jox mu jëm ci ay médicament wala mu jëm ci affaire yi jàng, te fekk da ngay teg ne ngir Yàlla mooy tax ñi di ko def, fekk dañuy propagande ci seen diine. Loolu bokk na ci li Sëñ Tuubaa gënoon a bañ radiyallahu anhu. Loolu nag soxna moom yi bi mu nekkee Gédé sax Sëñ Mbàkke Buso daana ko wax lu baree baree bari ne moom Sëñ Mbàkke Buso comme réew mi toll ne temps ku fi am xam-xam rek fi ne tubaab yi dañ lay proposé def la kaad yi xaad yi Boo gisee Sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Tuubaa moom moo bañoon mu doon xaadi, mosu koo doon ci benn tribunal, dañu daan wooye tribunal islamique mastaam. Ku mel ne Sëñ Cheikh Thioro Mbàkke rakkam, gis nga ba mu ko doonee sax daf koo wax ne ko bàyyil, nga xam ne mosu koo nangu, ndax ñi nga xamante ne si ñoo koy doon dañoo yoroon jeneen diine te dañoo dikk peuple bi nanguluñ leen, ñi bëgg a jaar am luñ leen neexale ngir mën leen a jàpp ak yu demee noonu. Xudaat yi ci daan nekk yi da ngay gis lu bare bare bari ay jawru yi ñu def. Te def naa ko jàng Silkul Jawaahir da nga gis Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu li mu wax ci alxudaat ak yu demee noonu. Kon loolu bañ tanassur gi laa lay wax rek. Bu dee bañ gëm bañoon al muluku taqlidi yi it ak mooy lu jëm ci mooy luy tolloog président ak yu demee noonu. Dégg naa ko mu wax ni it ba nga xam ne Senghor ma ngi ko bëgg a gis, moom ci boppam mu wax ni maanaam du nangu mu gis ko, wala bala ko gis day ami charte, du ko jox loxo, du jox loxo soxnaam ak yu demee noonu. Loolu lépp nag daa bokk ci yi nga xam ne tajdiidu Sëñ Tuubaa la woon, kon moom noonu la ci meloon. Loolu nag man dégg yàgg na maa dégg sax mag ñi di ko nettali Gédé, waaye damaa tegoon ne rek foofa la, waaye ci laa ko dégg suñu mbokki Daarul Muxti yooyu noonu ñi di ko nettali, muy lu am solo. Kon loo xamante ne si li ci topp nag nga xamante ne si xaj na lee laytaay la woon rek, moom sax mooy li ma fi indi dëgg-dëgg, mooy jaar gi nga xam ne Yàlla dogal na ko mu jaar ko Gédé. Maanaam wax nañ ne daal ci atum 1935 la dikk Gédé, comme noonu ko sëñ Omar waxee junje wala yow 1935. Maanaam booba nag sëñ Cheikh na junj goo ko léegi, waxtaan nañ ko yit kerek Gédé. Kon bu fekkee dafa gën a àddina 1935 da 1914 daal di dikk 1935 gone Gédé. Kon li nga ciy mën a jàpp rek mooy ba muy dikk Gédé moom da ngay xam ne kon wax dëgg Yàlla at yi dafa néew lool. At yu néew la dikkee Gédé kon. Ndax boo seetee fil xaqdi thani rek la nekkoon, fil xaqdi thani maanaam ñaar fukkeelu atam wala 19 wala 21, du sori foofu noonu. Kon foofu la dikkee Gédé. Léegi nag ak njàmbaaram dëgg it bala nga koo xam foofu noonu, maanaam mooy moom soxna si nga xam moom la ñuy waxtaane, mooy bi mu dikk Gédé comme noonu ma ko waxee, toll ci 20 at wala lu ko manqué, 20 at, 19 wala yu demee noonu. Boo seetee junj nga ko, waxoon nañ ko kere Gédé. Boobu Sëñ Mbàkke Buso moom mën nga koo jàppe bu doon jamono ji màggat, nga xam ne day mel ne maam la ci maam lay war a doon ci moom, waxuma ci bokk gi sax waaye ci âge bi. Ndax maa ngi lay junj ko rek ne la sëñ Modou Bousso doomi sëñ Mbàkke Buso, doom bi mu njëkk am mi ngi ko am 1914. Kon leer na la moom day mel ne seeti sëñ Mbàkke Buso lay war a maaseel. Loolu nag buñ ko waxee ci suñ jamono ji moom da nga xam sax jafe-jafe bi. Maanaam nga xam ne tey jii buñ ko defee, képp koo xam ne dafa dem ci kër koo xam ne magee na ko lu toll noonu, moom coow li day bari lool, nan diw mat na ko maam nangam nangam, yooyu la ñuy wax. Kon loolu benn la, xëy na dinañ ci ñëw. Bi ci toppaat it mooy kañ ka nga xamante ne si moom lañ ko joxoon foofu ci Gédé it, te moom mu am at yu néew yii, mën na maa wax ne kaana yataabadullaha wa yadiinu lahu bi taxashufi wa sharafi al ays. Mooy koo xamante ni si maanaam day jaamu Yàlla ci dund gu metti, maanaam ci taxasuf. Taxasuf mooy ñagasug dund, ci lay jaamoo Yàlla. Ak ñagasug dund maanaam ci lay jaamoo Yàlla. Soufisme gu metti. Loolu it fi ne bu amee ci jamono jii, nit ki doon mag ba noppi wala muy dund dund yu metti, nga dégg ñu naan ay day toog nangam 24 heures du lekk lii wala nangam nangam yooyu daanaka. Loolu it boo déggee ñu ne tey dañoo fob gone gu ndaw daal di koy yóbbu fu mel noonu, buñ ko defoon ci jamono ji da ngay gis ne coow yu bare bari it day am, ndax daal dañ koy jàppe lu safaanoo lool. Kon loolu li ma bëgg a wax rek xaj na dana dikk mooy ak njàmbaaram rek laa bëgg a wax. Ñetteel bi mooy dafa dikk foo xamante ne si it mën ngaa jàpp ne kim dikk dafa doon murid boo xamante ne si moom bu aju ci baayam la. Ñett yooyu jàpp ko. Bu njëkk bi mooy li ma wax ne dikk na Gédé kon te fekk ndaw la ci zahir, nekk ci ron koo xamante ne si màggat la te mat na ko maam. Loolu nag fu mu am dana jafe loolu nit ka nekk fa nangu fa ba noppi liggéeyal fa Yàlla, loo xamante ne si ñëpp seere nañ ko. Te loolu buñ ci bëggoon a dugg, defe naa boo gisee daanaka dem na ba nga xam ne comme ni nga ko xamee, ndem doomi Sëñ Mbàkke Buso ju mag ab taawam moom soxna si ñooy war a maase ci zahir. Kon soxna yam fa fekkaat na nga xam ne ñooy jur ñooñu moom dañuy mel ne Sëñ Mbàkke Buso mataat ko maam ba tey. Loolu it léeg-léeg dina indi diiq xat-xat ci ki nga xamante ni si day doog a dem ci kër. Waaye ànd ak loolu lépp nag ba mu dikkee moom loolu moom ñëpp xam nañ ko, ña gën a suñuy nopp, ña gën a doon ndaw ca dëkk ba ak ña fa gën a doon mag ñëpp dégg nañ ko. Ba mu dikkee fi ko Sëñ Mbàkke Buso teg radiyallahu anhuma ak ni mu ko fonkee, nga xam ne Sëñ Omar nettali leen ko barki démb, da ko wutaloon foo xamante ne si moo fa dëkk muy keesu boppam, te Sëñ Mbàkke Buso du jeng ci mbirum këram, ndax boroom xam-xam la te maandu na. Waaye ñi nga xam ne sax da leen fa àndaale ñi ay soxna mu leen di jàngal doon ay muridaat ci moom, ñooñu sax boolewu leen ak ñi ci des. Kon loolu it fonkoon na ko, waaye fonk googu nag ba mu ko fonkee moom ci boppam jëlaatu ko sax.
Maanaam mise boobu noonu taxul mu jëlaat ko. Maanaam dafa dal di, buñ ko mënee waxee noonu, futtiku, dal di def na soxna yee ko jiitu woon yëpp def wala nu ko raw. Loolu nag ci diir bu gàtt rek dañoo gis barke boobu sax, maanaam gannaaw barke baayam ak barke liggéeyu baayam ak yëpp, dañoo gis sax mu nangoo lu bari ci sëñ Mbàkke Buso. Wax naa la bëkk de mu njëkk muy dëkk Gédé, dëkk Gédé rek, sëñ Mbàkke Buso ñu koy bind. Sëñ Fàllu mii nii, sëñ Fàllu mu mag, boo musaane bind ab kaamin, bu fekkee sëñ Mbàkke Buso lañ di tudde, nga jébbal ko ko, ci suuf gi dafay bind Abu Muhammad. Waaw, Abu Muhammad mooy bàyyi sëñ Moodu maanaam. Sëñ Mbàkke Buso ci boppam it am ñoo xam ne Abu Jaafar lañ ko daan wax. Abu Baraka gi nga xam ne nag moom la gën a siiwee fi ne nii, nga xam ne ñi ñu tudde sëñ Mbàkke Buso am na ñu bari ñoo xam noonu lañ leen koy tuddee. Boo seetee moom bi mu fi dikkee rek ba am fa soxna Barakatu rek, daa mel ne dañoo bàyyi doom yooyu yëpp, moom mu jël moom mbir mi, kunye bi moom daal di toxul ci loolu, daal di dikk ci ñoom. Te loolu kon ci diggante bu gàtt boobu ci lay amee. Bi ci topp it mooy ndono yi nga xam ne dafa aju sëñ Mbàkke Buso it, maanaam lu mel ne kaamin bi nga xam ne soxna Jóob Mbàkke moo ko bindoon, te Yàlla def mu mujj ci loxo sëñ Mbàkke Buso, ndax njëkk sëñ Tuubaa di dem ci di génn di wuji boroomam, da koo jox sëñ Mbàkke Buso, am lu mu ko ci doon liggéey loolu. Yooyu yëpp barkeelu yoo xamante ne si sax ci loxoom la mujj moom it. Te ni ma la ko waxee, mën na maa wax ne booba daal am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay kilifa lañ ñu mag, am ay njaboot, am yu dem noonu. Ci liñ xamoon mooy doom yu mag yooyu ci la mbir mi daan des, waaye Yàlla defewu ko noonu. Kon da ngay gis ne lu baree baree bare daa tàmbali di dikk ci moom. Loolu nag da ko royee ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Waxoon nañ ko, junjoon nañ ko keroog Gede, ku mel ne soxna Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante ni si tey shurafa yi fu ñu tuddee naan diw ab shérif la rek, jàppal ne daanaka moom moo tax, ndax alxasan ci ngay jógee wala alxusayn. Soxna su baax si nag, soxna soosu nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ko dénkoon xamal ko, nga xam ne moom mooy doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jox ko koo xamante ne si saxaabi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Seydina Ali karamallahu wajhahu. Ñëpp nag dañoo seere ne ba mu àggee foofu sax moom it Seydina Ali am na fu mu ko teg ngir lim doon doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ànd ak loolu lépp baayam soññ ko nag ci bu àggee bañ a mel ne koo xamante ne si doomi ab yonent lay doon wala yu demee noonu. Mën na maa wax ne loolu rek la soxna moom i bintu Xaadimu Rasul daal di donn ci kilifa yu tedd yooyu noonu nga xamante ne si ñoo ko jiitu woon. Dikk Gédé kon mel fa noonu fa meloon. Diggante bi mu fa nekk nga xam ne it Yàlla def na mi ngi am ak sëñ Mbàkke Buso njaboot. Am nañ lu mat ñeent bant. Bokk na ci ku ñu daan wax Serigne Isa. Bokk na ci ku ñu wax Soxna Fatimatu. Bokk na ci beneen góor boo xamante ne si nee nañ jotuñ koo jox aw tur, ak Soxna Baraka mi nga xamante ne si moom yàgg na fi tuuti, xaw nañ ko ba xam nañ ko. Kon loolu Yàlla defal na ko. Soxna moom it ba mu dikkee bokk na ci tawfiix bi nga xamante ne si suñu borom defal na ko waa Gédé ci moom. Mooy comme dëkk ba dañ ko jàppee dëkkub diine xaj na ak dëkkub xam-xam, moom sax ba mu dikkee maanaam dafa doonoon koo xamante ne si it mënees na ko jàppee ab faqiha. Xaj na Sëñ Omar mi yëngu ci ay wolofal dana ko kii. Waaye xam nga am na bayit yoo xamante ne si boo seetee sax def na ko, nga xam ne mi ngi jëm ci fiq, ci kayfiyatul wudu wal ghusl, nga xam ne benn bi mi ngi ko def ci bahrul basit. Loolu lépp nag ihtimaamuha bil islam laa bëgg a wax rek, wa bil fiqhi wa bil shariati umuman. Loolu Yàlla defaloon na ko ko, mu doon ne ko ci baayam, fonk diine ak di ko jàngale ak mën a yare. Te loolu lu am solo la nga xamante ne si waxoon naa ko léegi, ñu bari dañ naan jigéen rek, jigéen daal koy sofantal lool. Moom nag defe naa ne ñi nga xam ne dañoo jaar ci moom, ñun ñiñ ci xam nga xamante ne si suñuy bàjjen lañ wala dara nga xamante ne si nekk ca Gédé, defe naa ne ñoom ñëpp mën na maa wax ne wuute nañoo képp koo xamante ne si jaaroo ci loxo soxna moom yi, rawatina ña nga xam ne ñoo gën a jëm mag tuuti. Fonk gi ko sëñ Mbàkke Buso fonkoon radiyallahu anhu àgg na ci, am na doomam yoo xam ne sax ba nga xamante ne si ci doomi sëñ Mbàkke Buso yi, Yàlla def na dañoo dem ba nga xam ne dañoo jël soxna, ñoom ñëpp sëñ Mbàkke Buso daa fab mbir mi rek daal koy féetale ko soxna moom yi, bi nga xamante ne si maanaam amagu fa njaboot. Ba mu demee ba am fa njaboot yi, ñeneen ñi daa fab rek daal di fab soxna Barakat wala dañ koy féetale. Kon loolu lépp bokk na nga xam ne moom sëñ Mbàkke Buso loolu moo koy def. Te loolu sax daa mel ne góor daw ci bari lum ci tadaxul di ci dugg, maanaam day mel ne soxna yi ak jigéen ñi ñoo ko daan lijjanti. Waaye loolu lépp kon bokk na ci daraja ji nga xamante ne si amoon na ko sëñ Mbàkke Buso. Tey jii bari na loo xamante ne si xaj na xam nañ ko sëñ Mbàkke Buso, te riwaaya bi ci moom lay jógee. Loolu lan laa ci bëgg a wax mooy jege ko ak xam gum ko xamoon. Loolu lu baree bari la, xaj na loo xamante ne si waxtaane wuñ sëñ Mbàkke Buso, soxna moom la ñuy waxtaanee. Loolu kon lu ma ta xam la ba tey. Ci al adab al wolofi it, maanaam muy li nga xam ne ñoom sëñ Omar ak ñoom ñoo ciy yëngu, te ay mag ñu baax nekkoon ci daan ci yëngu, muy ku mel ne ay sëñ Moussa Ka wala sëñ Bay Jaxate wala kaneen wala kaneen. Da ngay gis lu bari bu ñu wax ci sëñ Mbàkke Buso, waxuñ ci soxna moom mi sax, turu soxna moom moom da cay génn. Loolu nag ak ràññikoom fa sëñ Mbàkke Buso, loolu moo ko waral. Da nga gis ci sëñ Moussa Ka fi mu naan moo mënu gan, ganam du xiif bay xaare jooju muy wax, naan cere la taalaale lañ daa reere, daa ne joxe fas ak malaan ak daamina, ku weddi lii nga laaj ko soxna moomina. Kon turam dikk na foofu, te boobu moom li muy wax jëmut ci soxna moomi. Ba wax ne doomi Sëriñ Tuubaa ja sangub kër ga, Kenn mënta xam lay darajaam fa góor ga. Maanaam ni ko Yàlla def ci Sëñ Mbàkke Buso ak fi ko Sëñ Mbàkke Buso tegoon ngir ak mbaaxam ak loo xamante ne si maanaam doon gi mu doon ab sang boo xamante ne si doomi Sëñ Tuubaa la, waaye ak sellam ak nangoom yooyu moo tax mu maanaam ci al adab al wolof yi wa gayril wolof yi sax da nga ciy gis turu soxna moom lu baree baree bari. Kon loolu lépp loolu bokk na ci li nga xamante ne si rek moom lay tegtal xaj na. Tey booy jàng xasida bi nga xamante ne si sax moom la defoon ci seex yi moom sëñ Moussa Ka, nga xam ne ci sëñ Mbàkke Buso lay wax sax, ba tey da ngay gisaat tudd soxna moom yi dikk ca ba tey, te booba soxna moom yi moom taxu koo jóg. Kon loolu lépp jege gi ak mujj gi ràññee ko ba mel ne sëñ Mbàkke Buso yorut ban yorut kaneen, loolu maanaam laa bëgg a leeral rek. Boo gisee ci wolofal boo xam ne day lim ñi sëñ Tuubaa seexal, bi mu agsee ci askanu Mbusoobe ba wax ne Alxaji Mbàkke Buso kuyal diine, maanaam faxlu diin, ne yaa ko defaree, yaa tax mu dem kalfiini, daal ne ab cheikh la xaj na Màkka dem Madina, boole na Tuuba ak Tayba, rey na yéene rek. Lim ca teg mooy an kaxta hubnataka wahya muumina, doomi sang ak sanga ngi duñ ne loomina. An kaxta hubnataka wahya muumina mooy sëñ Tuubaa la doon wax naan yow yaa ko dencal sa doom ji nga xamante ni si mooy muumina. Kon daal sëñ Seex naa ci gàttal, soxna moom mi jëmm la woon joo xam ni moom ba mu ñëwee ca foofa ca sëñ Mbàkke Buso ci biir 10 at dem na ba nga xamante ne si maanaam bu ñuy wax ci sëñ Mbàkke Buso faaw rek moom aw turam da cay feeñ, ba mel ne sëñ Mbàkke Buso amut ñeneen ñoo xamante ne si ñoo fa ne woon, te ñooñu kenn seeni liggéey kenn nattabliwu ko. Waaye loolu njàmbaaru soxna moom bi ba mu agsee maanaam dafa mel ne buñ ko sañoon a wax nëbbaat na ca lu baree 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 bare. Kon loolu lépp nag tawféex la joo xamante ne si Yàlla defal na ko ko. Moo tax loolu alxuraan nan alxuraan wax nag ne wa kaana abuhuma saalihan, te borom xam-xam yëpp déggee ci ne nit waajuram maanaam li muy def ci lu baax da ciy dimbali ay doomam ëllëg. Loolu nag xaj na bu ñu demee ba ci deuxième tour bi sax ci la ñuy gën a kiyee, waaye loolu keroog junñi naa ko gede. Loolu da koo defal barke boo xamante ne si nag waxuma benn doom bi nga xamante ne si moo dund ci ñim am ak sëñ Mbàkke Buso rek muy soxna Barakatu, barke boobu dafa feeñ ci tur wi ni ko sëñ Mbàkke Buso tuddee Umu Ayman mi nga xamante ne si daanaka yonent bi nee na ci ahlu bayt la bokk, donte bu da ko cee boole woon. Barke boobu nag sunu borom da koo def ba mu agsi ci njabootu soxna moom gépp. Xaj na ko maa ngi ci marxale bi ci gede rek, su ma tuddee soxna Barakatu nga xamante ne si maanaam tur wi barke boobu Yàlla defal na ko, ndax moom it ak njàmbaaram xaj na si soxna moom la ñuy waxtaane, waaye comme noonu ma ko waxee maanaam barke moom jëf ju baax ji nga xamante ne si waajur la koy jëf day dem ci doom ci barke. Loolu nag defe naa ne dem na ci njaboot gépp, waaye soxna Barakatu mi nga xam ne marxala gede bi ci laay wax rek, xaj na suñ ci doon wax sax moom day dugg ñi wax ñi koy waxtaane ci soxna moom la ñuy waxtaane, waaye keroog junñu naa ko ne ba rubba bintin waahidatin afdal min ashrati rijalin jooju ñuy wax, baraana benn doom bu jigéen gën doom fukki doom yu góor. Loolu Yàlla defaloon na ko ko ci nachataat yi nga xamante ne si yaa ngi daan gis mu di ko def, te doon na ko ci soxna moom mi ci diggante Ramadan yeeg xewal yi muy yónnee, nga xam ne ñun ñu doon ay gone sax dañuy may ay jinjeer rek yu demee noonu. Loolu defe naa ne kon njariñam laa bëggoon a wax rek ak yu demee noonu. Noonu ngeen dañ ko mën a wax ci soxna maam Bali, man ko wax ne soxna maam Fati. Xaj na bu ñu demee ba nga xamante ni si deuxième partie bi dikk na, danañ gën a dugg ci loolu bu soobee Yàlla insha allahu taala.
Macha allah, jërëjëf sëñ Cheikhouna, tabarkalla ci tomb bu am solo boobu muy dunduk soxna Mominatou foofee ca Gédé. Yaakaar naa lim ci indi doy na sëkk ci ab royukaay. At yu néew yam fa dem ak ba muy ñëw sang bu tedd ba mu fekke woon Alaaji Mbàkke Buso ak fa mu tolloon ci ay at ak dund gi mu doon dund, waaye teewu lépp ba mu ñëwee buñ ko mënee wax dañaa dafa adapté wu ci dundu sëriñ boobu, waaye indi nag participation ci dëkk boobu nga xam ne moom la muy dëkkub xam-xam, di dëkkub diine, dëkk boo xam ne tabarakallahu dëkk bu sell la, mu nekk fa nekkin woowu. Waaye gis nga lam fa am ci ay turandoo, waaye lam fa am ci barke, te sëñ Cheikhouna mi junj ko léegi, loolu lépp la ñuy wane mooy ab taxawaayam boo xam ne amoon na ko foofee. Yaakaar naa ku seetaan vidéo bi nga xam ne def nañ ko fa barki dem moom sëñ Cheikhouna mi ak sëriñ Serif ak sëñ Maxtaar doon ko def, diñ ci xam lu baree bari lu gën a yaatu ci tolluwaay ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci dëkk bu tedd boobu. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na nag Alaaji Mbàkke Buso dellu ci boromam, ñaan suñ borom yokk ay leeram taas ci barkeem mook soxna moom yëpp. Cheikh Amadou Fadal di ko jël nag daal di koy yóbbu Daaru Muxti, muy beneen étape bu am solo ci dundu soxna moom yi. Étape boobu nag moom lañu Sëñ Muxtada Sylla di dikkal incha allahu, ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Fadal jël na ko jox ko Sëñ Modou Awa Balla foofu ci Daaru Muxti, nekk yi nu soxna moom yi ci dëkk bu tedd boobu Daaru Muxti, moom la Sëñ Muxtada di ñëwal incha allah.
Bismillah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikhouna, ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi tedd yi ñu bokkal jataay bi, Baye Omar Kane, Sëriñ Cheikhouna, di sof suñuy nuyoo ci seeni nuyoo, di nuyu it njabootuk soxna moom gi yëpp, tàmbalee ko ci soxna Barakatu, di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko yërmande te dolli ko barke, sàmm njaboot gi mu fi bàyyi. Di siyaare njaboot Sëriñ Cheikhouna ñoom it, di ñaanal Sëriñ Cheikhouna yërmande ak tawfeex suñu borom defal ko ko ca sàmm njabootam. Waaye ñoo ngi siyaare soxna Bali, di siyaare njabootam, di siyaare soxna Maam Fati ak seenu njaboot, di ñaan Yàlla mu defal leen barke ñoom ñëpp. Ginnaaw loolu, ni ko kilifa yu tedd yi waxee, ni ko Baye Omar tijjee, muy gan ak jamonoom, kiimaan yi ci feeñ, nga xam ne sëriñ bi da ko annoncé lu jiitu soxna moom it di feeñ jamono. Waajuram bu jigéen, ni mu ko waxee, sëñ Moussa Ka wax ko ne fekke na démb, fekke tey. Loolu mooy soxna Fat Sylla fekke woon na jamonoy njaareem ca Tuubaa gi it, yàgg na fi, fekk na fi lu bari. Nekkoon liggéeykat boo xam ne ràññeeku woon na ci li ñu tuddee kasbul xalaal, muy fàggulu leew. Ay jamonoom bay ak ràbbu ay sër ak commerce xewoon na lool. Yàlla defoon it mu daa yëngu ci loolu, li ci daa meññ lépp mu jëmalewaat ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Doy na sëkk rek mooy ay jamonoom bokk na ci ñi njëkk am oto fi, manees naa wax ci yoonu murit, ak daamar ca jamono jooju, ca jamono ni mu jafee woon. Mu bokk jóge ca Mbaakol, jóge ci ay waajur yoo xam ne ay ñoom ñëpp ay jàngkat alxuraan lañ, ay nit yi tasawuf lañ, ñoo xam ne bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ci jamono ñoom ñëpp jaayante nañ topp ko ci liggéey boobu noonu nga xam ne ci la nekkoon ba làq seeni gërëm. Ginnaaw loolu soxna moom yi feeñ ca njaareem ci 1914, niñ ko waxee léegi rek. Manees naa wax ne Sëñ Abdul Qadir, Cheikh Abdou Lahad ak soxna moom yi soreewuñ ak feeñu jamono. Koo ci wax rek ak ka ca des ay weer lañ rawante. Sëriñ bi tudde ko Mu'mina. Baye Omar wax na ko léegi, mu nekk tur woo xam ne xamuñu ci histoire ca naar ya ak ci ñu dul naar ñu ko xam, ñu ko tuddoon. Waxuñu ne amut, waaye xamuñu ko ci histoire. Tur woo xam ne manees naa wax ne jëmmam ju tedd ji dafa làmboo loolu. Yàlla tawféexal ko it borom xam-xam bu mag bu baax bu sell ba, al allaama Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu. Suñ borom tawféexal soxna moom yi mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci keppaaram di fa liggéey ca dëkkam bu tedd boobu di Gédé. Borom bi dogalit ni ko sëñ Seexu naa waxe, lam fa wax doy, lim fa wax ca nekkinu Gédé wa doy na sëkk. Daanaka soxna moom yi ak dundam yëpp bu dutoon buñ ci xamutoon dara lu dul la ca Gédé rek mu doy sëkk. Bi borom bi dogalee al alimul allaama Sëriñ Mbàkke Buso wuy ji boroomam, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande te dolli ko ngërëm, sàmm njabootam. Mu dem Daarul Moxti ci ndigalul ay magam. Daaru it fam jëm ci daaru it, kam fa jëm ca daaru kooka di kilifa, di borom xam-xam, di yarekat, di murit saadex, di koo xam ne mënees naa wax ne la feeñoon ca borom daaru ci ay jikko yu rafet ak mbaax yépp feeñoon na ca jëmmam jooju. Mënees naa wax ni lu bari ci njabootu borom daaru gi moo leen taxaw feeñal fa lu bari, muy sëñ Modou Awa Balla. Moom it yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ca dolli ko ngërëm. Mu nekkoon foofu di fa liggéey. Ci am njàngam it, Baye Omar wax na ko léegi fi mu jaar, waaye jaar na ci borom daaru it ci njàngum xam-xam. Bi mu jaaree ci sëñ Mor Alima, jaar ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, bari na lu mu jàngee ci borom Daarul Muxti lu jiitu muy ñëw ci sëñ Modou Awa Balla. Bi nga xamee ne ñëw na ci sëñ Modou moom nga xam ne ñu bari ci njabootu borom daaru xamuñu borom daaru, sëñ Modou lañ xam. Am na ci sax ñoo xam ne moo leen joxu tur, taxawu leen. Mu nekk foofu ca kër sëñ Modou nekkin woo xam ne liñ daa jàng ci jigéen ñu baax ña, jigéen ñu baax ña tàmbalee ko ci ummahatul mu'minina yi, taxaw gañ doon taxaw ca kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxaw gam taxaw woon sëñ Mbàkke Buso ca Gédé, nu mel noonu la nekk atum Daarul Muxti. Doy na sëkk ñu wax ne rek bi mu nekkee daaru, bépp daara joo xam ne sëñ Modou Awa Balla sanc na ko, Dana jox ndigal soxna moom mu nekk fa lu mat 3 at. Ana lu tax loolu? Mooy soxna si dañ koo xamoon ci, dañ koo nàmpataloon ci jaamu Yàlla ak bëgg alxuraan. Waxuma la julli juróom sax, waaye nawaafil yi amu ci dara lu ko ci daa raw. Mooy julli yoor yoor, julli guddi. Ndaw yi, tout tànk yi daa fanaanook ñoom sax, nga xam ne ñu ngi dund ba tey. Wax nañ ne bu guddi masaa jot, ku masaa dem marché da ngay jëndaale ay sondeel, mooy sondeel yi mi taal guddi, nga xam ne day fay làmp ngir bañ a déranger kenn, waaye sondeel bi moom day tàkk, muy fanaan, muy jàng alxuraan. Ña fay fanaan nee nañ léeg-léeg ñu yeewu gis ko muy naafila. Ñiy fanaan ak moom nee nañ léeg-léeg ñuy gis ko mu yor kurus gi. Nee nañ léeg-léeg ñu gis ko mu yor téere bi di jàng. Loolu ñu baree baree bari ci ñu nekkoon ci kër gi te ñu ngi dund ba tey, ñi may dégg, noonu lañ xamee woon soxna Momy. Noonu la nekkee woon Gédé, noonu la nekkee woon Daarul Muxti. Fii ci kër gi moom daf cee gën a fës moom. Te xam naa bu ñëwee ci marxalab kër gi danañ ci wax lu bari. Bokk na ci taxawaay boobu nga xam ne doon na ko taxawu daaru. Sëñ Mudu it tegoon ko foo xam ne tegu fa kenn ci ne nekkoon ca kër ga, ngir cërub sëñ bi, sëñ Tuubaa bi. Borom bi taw fexeeloon ko mu nuroog sëñ bi lu bari. Danañ wax sax naan jëmm ñi gis sëñ bi, danañ wax naan jëmm ji ak jëmmi sëñ bi nuruwaay ba ëpp na wala bari na. Nuru sëñ bi ci jikko, doonoon ko sàmm, waxuma la sax col ga, waaye gis ngeen nataal yi ngeen di gis, ay yére yu bari lay doon yoo xam ne ca jamono jooju moo gënoon a tàng, ca xeeti climatiseur yi amutoon, waaye ay sëri rabal la ci daa boole. Bokk na ci it daara joo xam ne sañ sa tuddal na ko boppam aw tur ca Daarul Muxti, nga xam ne ay tool la, muy Sarsaara. Mu di ko barkeeloo ci Sarsaara ga nga xam ne moo nekk ca Mauritanie, ca yu baree baree bare bare xew ca Sarsaara googu, ci yi gën a fes ci yoonu murit. Te xam naa loolu taxut a jug jotaay bi sax, waaye am na daara joo xam ne soxna moom moo joxe turu Sarsaara bi. Njaboot gi ñu doon jox sëñ Modou Awa Balla ñuy tarbiyewu, bari na ci ñoo xam ne buñ ñëwee di tuut tànk, buñ leen indee ci kër soxna moom yi, balaa ñuy dem ci daaray tarbiyewu ji, ñu ci bari danañ wàcc wala ñu mokkal alxuraan ci taxawaayu soxna moom yi. Daaru gépp nag nangul ko. Mu nekkoon fa nekkin woo xam ne nekkin royukaay la. Doy na sëkk mooy ay jamonoom ak ginnaawam bokk na ci dëkk yi mu ëpp yi turandoo, muy Daarul Muxti. Moom soxna moom yi. Sëñ Cheikh naa am na lu mu ci junj léegi. Doon ko sàmm nag. Yaakaar naa sëñ Cheikh Assou Faye nettali na ci loo xam ne doy na sëkkuk sàmm. Mooy Senghor bi muy wër di laaj réew mi, di dem fu bari, daa bokkoon ci fi ko sëñ Fallou yebaloon, mooy na dem Daarul Muxti. Bi mu ñëwee daaru ca sëñ Muudu, ku masaa am gan gum fonk, dana ko yebal mu dem soxna moom mu ñaanal ko. Biñ yëgloo ne ko Senghor day ñëw, sart ya sëñ Cheikh naa am na lu mu ci junj. Mooy sart ya bokk na ci mooy du joxanteeg moom loxo. Waaye la ca gën a yéeme ca sart ya mooy duñ bokk fuñ, duñ dend fu ñuy toog. Loolu bokkoon na ci la nga xam ne waxoon na ko. Mooy daal bu ñëwee, buñ ko mënee dimbali, buñ dee bokk jataay bi it ñu soree. Booba Senghor mi nga ànd ak madame Senghor soxnaam. Waaye ba ñëwee ñu nangul ko lépp. Mooy ba mu toogee ne, ba Senghor toogee ne, soxna moom bi dafa toog ci fa ca des, madame Senghor toog ak moom. Ba mu ñëwee it bokk na ci lam ko wax mooy ci mbaaxam ak woyefam ak fonk njabootu Sëñ Tuubaa. Soxna moom i lam ko wax mooy sëñ Fallu dey moom lu mu bëgg Yàlla def ko. Waaw, ba mu ñëwee ne ko daa bëgg mu ñaanal ko, da koo xamal ne ko sëñ Fallu moom lu mu bëgg Yàlla def ko, te lu mu ñaan Yàlla def ko. Maanaam dafa mel ne cër bi ñu ko joxaat ne ko ñaanal ko, daa jëlaat cër boobu dellawaat ko Cheikh Mahamadul Fadal. Xam le ne kat moom ñaan bu dee am ak lu ñuy nangu ak ku Yàlla àndal, sëñ Fallu mii lay doon. Loolu day wane ak suufeel boppam, te foo fekk borom cër bu rëy day suufeel boppam, koo fekk mu yëkkati boppam, ñaare dara nekkul ca moom. Loolu tax bokk na ci suufeem ak maanaam bëgg lu baaxam. Yàlla defoon it mu doon koo xam ne nii waxuma la Daarul Muxti, waxuma la Gédé, waaye ku bari turandoo la ci tarixa muridiya. Cheikh sépp a ko tuddee doom. Cheikh Ibra ak njabootam tudde nañ ko doom. Sëñ Moudou Moustapha tudde na ko doom. Sëñ Daaru Asan Njaay tudde na ko doom. Sëñ Balla Faali Jëng tudde na ko doom. Yaakaar naa soxna moom sëñ Balla Faali bi mu nelawee léegi, su ma jumut 2 at lay tollool. Ak ñeneen ak ñeneen ci seex si ñu baree baree bari. Am na ci ñoo xam ne sax xañ na xame gi demewul noonu, waaye baax gi ak sàmm gi ñu xam ci moom ak bëgg alxuraan gi tax na ñuy tudde ko doom. Ñu baree bari ñu nekkoon ci daare sëñ Modou Awa Balla, nga xam ne jaar nañ ca Daaree alxuraan ja soxna mooy moo leen doon taxawul boppam. Comme ni ma ko waxee, balaa ñuy dem ci daaree tarbiya ji, bari waa na ñu nekkoon ci daaree tarbiya ji yoo xam ne soxna moomi moo tax ñu wàcc alxuraan, soxna moomi moo tax ñu mokkal alxuraan. Bokk na ci nag lam fese woon ca Daarul Muxti, nga xam ne ba tey ñi ngi waxtaane loola, mooy soxna moomi foo ko masaa gis mu génn guddi di dox, daa yëg maanaam ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo muy ab sëy lu baree baree bari ay génnam guddi loolu la woon. Lu tax muy dàkk guddi gi mooy sutura moo taxoon. Maanaam loolu ñi ne ci kër gi ak ñi jege ñëpp, bariwaa na sëy yoo xam ne ni soxna moom moo ko lijjanti, bariwaa na ay sëy yoo xam ne it moo ko takk, maanaam moo ko taxaw def la ca war lépp. Bokk na ci taxawaayam it foofu ci Daarul Muxti mooy njabootu borom daaru gi. Njabootu borom Daarul Muxti am na ci ñoo xam ne soxna mooy moo leen yóbbu ca kër yi ñu nekk. Ñun ci masaa di yóbbu ci kër, rawatina ñi féete ndaw, ñoom ñëpp soxna mooy moo leen taxaw bañ dem ca kër yi ñu war a dem. Njabootu borom daaru gépp nag jox ko worma. Manees naa wax ne kër gu ne ci daaru rek tudd na ko, tudd nañ ko fa ak njaboot. Yàlla defit mu am fa ay bant, mooy sang su baax si nga xam ne ñoom laa tudd léegi. Tudd naa léegi soxna Bali, tudd naa léegi ci sama tàmbali soxna Maam Fati, ñu tudd ko moom it maamam. Tudd naa léegi it Serigne Cheikhouna, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande, muy leer yi nga xam ne amee na ko foofu ci Daarul Muxti, liggéey fa liggéey bu rëy nag. Bokk na ca taxawaayam mooy ak tabe lool, dëddu àdduna, mënoon a joxe ñam lool. Léegi bi ñu dugg rek am na benn sëñ daara bu ma woo téléphone ku tudd sëñ Abdou Lahad Dieng, dëkkoon fii ci kër sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Yaakaar naa kër sëñ Abdou Dieng ak kër soxna moom yi sëñ Bousso Ilimaan moo dox seen diggante. Nee na guddi mas naa ñëw fii ci kër gi di yalwaan, guddi koor, soxna si toog ci ëtt bi di séddale ay ñam, mooy jinjeer yi sëñ Seexuna doon tudd léegi ak bisaab bi ak yu demee noonu. Nee na soxna si ne ko ndongo li noo tudd? Mu ne ko Abdou Lahad. Foo dëkk? Mu ne ko kër sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Foo toll? Mu ne ko subhaana lasi asra bi abdihi. Nee na soxna moom yi daal di jël ab kaamil boo xam ne mooy kaamili tinis yu xonqee, nee na mu jox ko ko. Sëñ boobu tey li mokkale ci moom alxuraan, kenn maa ngi moom ñoo bokk ñu dal daara moom alxuraan moom, waaye moom moomu li mokkale ci moom ci alxuraan kenn xamul nu mu doon, nu mu toll. Kooka baayam ak Saliou Dieng gënatu ma faa ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Abdou Samad Dieng mi bokk ak baay Saliou Dieng ndey ak baay mooy waajuru Abdou Lahad moom. Ba tey nee na ma nii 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 léegi bi ma woo kaamil bi mi ngi nii ma jàkkaarloo moom di ci jàng alxuraan. Loolu day wane ak bëggam alxuraan. Kon xidma la fa nekkee woon. Mooy doomi Cheikhul Xadim la, boroom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la, waliyu la, waaye xoolutoon loolu. Mboolem lu mu am ci cër wala lu baax, liggéey ak xidma gam doon def ci Daarul Muxti ba nga xam ne tey képp kuy doomi soxna ca nekk ci kër kippaaru kër gooy liggéeyee, buñ la indilee soxna moomi wala buñ la yabalee boo buñ la yeb tuddal la soxna moomi, nam nekkee woon ca kër Sëñ Mbàkke Buso, nam nekkee woon Daarul Muxti, war na laa doy sëkk ab yab wala ab yóbbal. Waaye it bokk na ca it mooy kër Daaru Muxti yi ni mu nekkee woon fii ci Touba, kër borom daaru yi yëpp it mu di leen taxaw ci séddale ñam. Mooy ku mënoon a joxe ñam la lool moom soxna Moominatu. Bi nga xamee ne it Yàlla dogal na mu ñëw wala bi mu nekkee daaru it, maanaam li ñuy wax ci wolof baatu càmmiñ, ci waxinu wolof boo xam ne ñi ñuy dégg ci seeni wolof dese naa leer, ñu mën a xam li ñuy wax. Mooy càmmiñ mooy ñi nga bokkal ay waajur. Waa kër Sëñ Tuubaa yi ñëpp dañ koo bàyyee woon seen njaboot. Bari waa na ñu gane jamono ci kër Sëñ Fàllu yoo xam ne soxna moom yi moo ko taxaw, moo ca def lam ci war a def lépp. Mooy Yàlla daa defoon mu amoon xaas nag ci njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp, rawatina Cheikh Mahamadou Fadal. Suñ boroom it ni ma waxee léegi ne noonu la baree turandoo ci Cheikh si, ni ma waxee léegi ne noonu la baree turandoo ci Daarul Muxti, Gédé it noonu la baree woon turandoo ci kër Sëñ Tuubaa, waa kër Sëñ Tuubaa yi. Am na ko ca kër Cheikh Abdoul Khadir, ñaar la ko fa tudde moom far. Am na ko ci kër Cheikh Abdoul Ahad, am na ko ci kër Sëñ Souhaïbou. Sëñ Mourtala moom daa tudde soxna moom it tudde soxna Baraka. Waaw, noonu la demee ci njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp. Kon relation bi mu amoon ak Sëñ Fàllu ca loolu sax jéggi na soxna moom yi, waaye soxna Fat Sila Libaas la moo waral ñaari kër yi demee nii. Tey kër sëñ soxna moom ngi nii, waaye kër Sëñ Fàllu ngi nii ñu jàkkaar lool. Loolu ab taxawaay la, waaye lii lépp it boo ko xoolee wala bu ñu ko doon jàngat, da ngay gis ne cërub sëñ Cheikh naa ko wax wala yow yaa ko wax, cërub day mel ni njàmbaaru góor la yore ci waxin. Jigéen sax mën naa jàmbaare ba raw ko, waaye danañ melal jigéen ci njàmbaaram. Mooy njàmbaaru góor day mel ne moom la yore, njàmbaaru góor la yore ci nim nangoo woon a toggoo jaamu Yàlla. Day mel ne mu'mina Xam nga bu ñu nee mu'mina mooy koo xam ne melow jullit daa nekk ci moom ba noppi mu di ko jëfe. Loolu mooy al iman. Ñi jàng tawxiid yaakaar naa loolu la ñuy firee al iman. Al iman du wax rek baati seere yi, waaye wax baati seere yi, waaye jëfe ko te gëm ko. Day mel ne tur yi daa wuyu ci moom. Njabootu Sëñ Tuubaa gi nag ñoom daa mel ne defuñu ko woon sax rakk, waaye dañ ko daa def lu bari ci moom, lu faraa bàyyi ko dañ ko daa def barkeelu ba muy nekk daaru ba muy nekk fii. Maa ngi dégg sëñ Sidi Muxtaar Ka léegi sax muy nettali loo xam ne doy na sëkk rek, maanaam soxna moom it, te loolu it cërub doomi Sëñ Tuubaa bi jox na ko, waaye lam liggéey Gédé may na ko ko, lam def Daaru Muxti may na ko. Mooy mu ñëw fii ci kër Sëñ Saalix, waxtu julli jot, meloon na luy tiim ngir am ngànt, waaye bañ noppee suuf sam dañ tiimee day mel ne dañ koo tasaare ci suuf, waaye Sëñ Saaliw da caa ànd ak tàngoor, wane ne suuf sa nañ ko tibb def ko ci musuwaar bi indil ko ko. Waaw, loolu moom xañ na moom moo xam lam ci jublu. Waaw, àgg na ci sax ba ne suuf soo xam ne doomi Sëñ Tuubaa da koo laal, moom moo doon wax, moom doomi Sëñ Tuubaa moo wax lu mel noonu. Loolu loo xam ne la ñun ñi di gone ëpp na suñ bopp dañ koy firee, waaye daal mënees na cee dégg cër boo xam ne nii amoon na ko. Kon abida la woon, waaye it boroom xam-xam la woon. Sëñ Seexuna wax na ko léegi. Fii ci kër gi bari waa na ñoo xam ne xam nañ faraidul wudu, sunanul wudu, faraidul xusl ak la aju ci julleeg al ibaadaat yoo xam ne nii taalif yoo xam ne soxna moom moo ko doon taalif. Ñii bu ñuy mooñ ña ngi koy def, ñii bu ñuy togg ña ngi koy wayantoo. Nga xam ne léegi te loolu lépp nag mi ngi ko tibbee ci tasawudu sixaar, jawharu nafis. Teewut it fu mu nekkoon daaray alxuraan dafaa nekkoon. Te bu ñu agsee ci kër gi danaa la tuddal ay daara yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne jaar nañ fi ci daaray alxuraan. Ni nga xamee ne kër gam nekkoon di liggéeyal sëñ Modou Awa Balla ca Daarul Muxti, la wër kër ga lépp wala ca quartier ba lépp, daara ji soxna moom yi, daaray alxuraan ji soxna moom yi moo ko doon taxawu. Bari fa ay sëy yoo xam ne taxaw na ko fa yu fa fasu. Bari fa ay xew yoo xam ne taxaw na ko, waaye bari fa ay diggante yu mu fa defar. Ba nga xamee ne tey jii nii mbaax googu noonu ak liggéey boobu noonu ak leer googu noonu, maanaam tasaaroo na ci daaru ba wàcc ci njabootam gi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër gi. Sëñ Cheikh naa xam naa bu ñëwee ci kër gi danañ ci mën a wax sax lu gën a yaatu, waaye comme dañoo bokk ak jotaay bi kilifa yu tedd yi ceeñ tënkaloon ñu ci Daarul Muxti, ci tënk lii lañ mën a wax ci soxna moom yi ci Daarul Muxti. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mourtada Syll, macha Allah, ci dugg bu am solo boobu andil ñu jaar jaaru soxna Mominatou ca Daarul Muxti. Lu bare bari feeñ ci nag, lu bari feeñ ci, bokk na ci li sëñ Cheikh naa doon junj léegi. Kam fekke woon Daarul Muxti mën nañ ne doomi baayam la, waaye kam fekke woon Daarul Muxti tam mën nañu taalibe baayam la. Waaye loolu lépp ba mu ñëwee i'tibaaraat yooyu yëpp da koo teg na le mu fas yéene laxasaayu ngir sàkku barke, waaye sàkku ngërëmul Sëñ Modou Awa Balla, waaye am na ngërëmul Sëñ Modou Awa Balla, waaye am na ngërëmul borom njabootu borom Daaru Muxti gépp. Waaye rawatina nag cër ya nga xam ne dem nañ ba jikko may ko ko, ku ne ci ñoom sédd ko li ñuy tudde njëkke, ñuy tudde ko ay doom, ak ñam fa taxawu ci ay mbokki taalibe ni mu ko waxee dox diggante. Waaye itam xale yi yam fa taxawu, Sëñ Cheikh Astou Faye wax na ko, nee na tout tànk ma sa ñëw ci kër gi, soxna moom moo lay jël yóbbu la ci daara yi, sëñ daara moo ko fa teg, moo ko yoral soxnaam, moo ko yoral léppam. Xale bu ñëw mu yóbbu la ci moom, mu lay jàngal bala nga ne jone bu mat dem ci daara tarbiya ga da nga mokkal alxuraan wala nga solo ci téere bi doog faa dem. Loolu taxawaay la bu am solo. Waaye mu doon wax itam su sëñ Modou Awa Balla fi mu ko tegoon, maa ngi dégg si sëñ Sidi Moxtaar Ka ci nettali xista bi yéeme, mooy bis bi bët seddee, nee na te dem ca tool ya. Nee na bi ñu ba wàcc, sëñ Modou Awa Balla laaj leen ne leen nu ngeen def, ñu ne ko tool bu mag ba di egg na, tool bu ndaw bi ci des. Yow jàpp ne ab toolam mooy tool bu mag bi. Mu ne leen tool bi ngeen jàpp ne mooy tool bu mag bi, ne ko xanaa sax tool. Mu ne kon sax moom tool bu ndaw bi, ñu ne ko waaw. Mu ne bis ni ko sama tool bu mag boobu ngeen di wax def naa ko addi Sëñ Tuubaa, jox naa ko soxna moom yi. Loolu la muy wane mooy ñoom fañ tegoon soxna si, ñoom su moom Sëñ Tuubaa lañ doon xool ci moom, waaye teewul moom itam nag kilifteef bi nga xamee ne amoon nañ ko ci moom, mu jox leen ko taxawaay bu mat sëkk, macha Allah. Muy lu am solo loo xam ne feeñ na ci état bu Daaru Muxti boobu. Sëñ Babacar, kon fii ñëwaatee yow rek mooy ginnaaw bañ jaaree ci yëpp nag, liñ gën a mën a gën a roy ci moom mooy jikko yi. Nga ñëw jikko yi nga xam ne xamoon nañ ko ci soxna moom mi mu ko daan doxee, te waxtaan wi loolu tax koo jóg, ndax kat laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab, dañuy waxtaane waa ju baax ngir roy ko moo tax. Kon nag jikko yi mën a roy ci moom nga ñëw ci tënk, bu ko defee ñu defaat beneen tour table bala ñoo mën a yëkkati jotaay bi incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, nu delluwaat santaat bu baax, jaajëfal sëriñ Cheikhouna Bousso ni mu tëralee waxtaan wi.
Jaajëfal Cheikh Mamadou Mourtada Sylla moom itam. Delluwaat siyaare bu baax Sëriñ Omar Tall Bousso, xalifa Sëriñ Mbacke Bousso. Siyaare Sëriñ Modou Mamoun Bousso. Siyaare Sëriñ Bàcc Bousso. Bi sëñ Cheikhouna di wax léegi turandooy Sëriñ Mbacke Bousso yi, sama xel dem ci sëñ Bàcc Bousso. Am sëñ Mbacke Bousso Abo Jaxfara Sadi sax lañ koy wooyee. Ñuy ñoo xam ne ñu bàyyi woon xel soxna moom i lañu. Yàlla na leen Yàlla fay. Di siyaare bu baax sëñ Xaalit Mbacke moom borom daaru. Di siyaare sëñ Xaadim Mbacke docteur, xalifa sëñ mu daaw Balla. Defe naa ne moom mbir mi doon na loo xam ne lu koy neex lay doon, ndax ni mu dunde soxna mooy moom xam ci lu bari, bokk ak moom jotaay yu bari. Yàlla na Yàlla kattanal ko, àggaleel ko yéeneem. Di siyaare sëñ Moodu Mbàkkeem sëñ Seexuna. Di jaajëfal bu baax nag bokk yi ni nga xam ne ni lañ waxtaan wi. Sëñ Seexuna Buso dafa wax kaddu goo xam ne mën nañ ne lépp lépp soxna moom yi ci kaddu googu la jógee, muy tawféex. Dafa amoon tawféex. Tawféexam gannaaw boole gi ko Yàlla boole ci sëriñ bi, tawféexam mooy waajuram wu tedd bi ñu tàmbalee waxtaan bi, soxna Fatou Sylla Libaas. Am na lu ci sëñ Murtala junj léegi. Xam nga boo dégloo tomb yi sëñ Afe ñang tënkoon seenu dund, da ngay xam ne ñoom dañoo muritu sëriñ bi. Te gis nga ñi muritu woon sëriñ bi kat, ndomboy tànk yee ñu am. Boo gisee soxna Gàdd di wax ne waxtaane leen moo gën a gaaw ci xam ne sëñ bi. Soxna Gàdd dafa dund ak ñoom, ndax moom ci maam yu baax yooyu la yaroo, diggante soxna Faat Jaxateeg soxna Aminata Jobbeeg ak ñooñu. Foofu la soxna Gàdd yaroo. Moo tax mu xam leen, te ñoom la defal ay nawle itam nag. Waaw, soxna Fatou Sylla Libaas, Pastef bu rëy bi ak ngor gi ak yiw gi ak nangoo liggéey gi ci la yar soxna moom yi. Loolu mooy taw feexam. Xam nga koo xam ne fii marché Ocass nekk tey moo doon ay toolam, jëm tëli bu bees, loolu lépp ay toolam la woon. Ci la daan fàggoo lu lew lu mu daan fàggu ba yeggan ci am oto, ni ko Sëñ Murtala waxee. Te kat oto bi bu doon jamonoy tey, oto bu ñu xoolaat la, ndax jamono jooju ku am mën a am ab camion. Xam nga ne jooju jamono ku mën a am camion, liggéeykat nga woon. Ci la daan li mu daan fàggu lépp ci oto boobu lañ ko daan def muy dem Njaaréem. Kon moom ku teel a yëngu la ci développement réew mi. Moo tax ma ne soxna moom yi mënees na ko waxtaane ci doon gi mu doon ab citoyen bu bëgg am réewam te daan dimbalee. Boo gisee noonu mu yaroo ci waajuram, nga xam ne dafa gimmi ci liggéey, gimmi ci dimbalee, gimmi ci mën a yar. Ndax soxna Fatou Sylla Libaas, Yàlla daa am na ko defalan ci yar. Wax nañ ne këram ñi mu nekkalan, di leen teg ci yoonu, di leen jàngal siraatal lislaam, di leen yar ci siraatal mustaqim. Ku ci daan mooñ da ngay ànd akum njàpp, ku ci am ngant da ngay fégal ngantal jigéen, ku ci am da ngay fégal. Waaye kuy dugg ci waañ doo solu dal, doo def boppam nen, doo solu dal, doo def boppam nen. Ñooñu mu yar ñëpp noonu la nekk woon ak ñoom. Soxna moom i nag foofu la gimmee. Loolu mu jëlee foofu nag moo nekkoon ngànnaayam ci fépp fu mu mos a dem. Gis nga bi Yàlla dogalee mu dem Gédé, ngay seet demin wi loo ci jànge, léppam ci kilifteef la tege woon. Sëriñ Mudu Moustapha ko yóbbu Gédé. Bi muy dem Gédé, ni ko sëñ Cheikhouna junjee, 21 at la am. Mañ ne ci atum benneel ma sax ci la dem Gédé. Yàlla dogal mu nekk fa, am na fa 11 at. Tax ma ne 11 at yu mat la def Gédé ci kaw ndigal ba am fa gor suñu Gédé, muy soxna Baraka radiyallahu anha. Waaye ñoom njabootu Serigne Touba, ni ma ko waxee ci njëlbéen gi, du ñu dem fenn ba wone fa ne doomi Serigne Touba lañu, ndax seen woyof te lañ ci jublu mooy bëgg mën a liggéey. Du ñu won kenn itam ne ko ay sang lañu, ndax ñoom li ñuy sange nit du ab juddu. Li Sëñ Tuubaa jàngale, waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira, ñoom foofu la ñuy sange nit ci jikko rek.
Boo gisee li ngay laaj fii mu jaar fépp, boo ko xoolee, li ko may lim ci am, jikko ju rafet la. Yar boobu mu doon ci waajuram, moom la nekk woon fépp. Mbooleem turandoo yi nga xam ne ñoom lañ ko daan tuddee di ko jox, moom daf daa wax ne mënumaa garanti moom mi mu rafet, waaye man na maa garanti moom mi mu yaru ci kër gi, di nga xam di nga am diine. Te loolu doy na. Loolu la ko Yàlla defal. Mu nekkoon jëmm joo xam ne bi ko Yàlla indee ci ron Sëñ Mbàkke Buso, mu toll ci 21, comme noonu ko sëñ Seexuna junjee. Waaye fi mu fekk si sëñ Mbàkke Buso, booba fekk na sëñ Mbàkke di mag, fekk na sëñ Mbàkke di borom mbooloo, fekk na sëñ Mbàkke yor daara ju mag ba noppi itam toll fi mu toll, ak sëñ Mbàkke nga xam fi ko sëñ Touba jaarale ak li mu miin ci Sëriñ Touba, nga xam ne kon bari na yoo xam ne nekkatul ci xolam wala xelam wala kanamam sax. Waaye soxna moom nag ñëw fas yéene futtiku, laxasaayu, fas yéene liggéeyal Yàlla ci moom. Te liggéey ba da koy def ngir sëñ Mudu Mustafaa mi ko fi indi di kilifaam, def ko ngir sëriñ bi. Moo taxan la mu daj Gédé mu daj ko foofu. Sëñ Mbàkke dis gor su neex a àndal liggéey, ndax xam gi mu xam li muy wut ak ni mu ko ciy jàppalee. Loolu boo dégloo plateau bii ñu doon def Gédé, sa yaram day daw, da ngay xam ne kii as gor a ngi nii, waaye fekk si na as gor. Loolu la Yàlla dogal ci moom, ba Yàlla dogal ñooñu sëñ Cheikh naa junj mu am ko fa. Loolu lépp dellu siwaat ci jikkoom yu tedd. Yàlla dogal 1946 bi sëñ Mbàkke wàccee ab liggéey, léegi mu dellu siwaat ci waajuram Sëriñ Fallu, moo ko jëlaat yóbbu ko Daaru Muxti ba tey ci kaw ndigal. Kon nga xam ne kon moom mësta jóg ci am kilifa, lépp lu muy def itam ci ndigal la koy def. Noonu mu nekke woon Gédé, bi muy dem Daaru Muxti, mën nañ ne daa feddliwaat ak laxasaayam, fas yéene góorgóorluwaat, mel ni ku mës a dem tool, mel ni day door a dem tool, jaajuwaat, fas yéene liggéeyaat, delluwaat foofa, jël sëñ Mudu Awa Balla teg ko ca kaw, jàppe ko sang. Sëñ Mudu Awa Balla jàppe ko doomi sëriñam. Bi ngay nettali léegi lii la sëñ Sidi Moxtaar Ka di wax sànq xel, ndeysaan dafa dem ci Baye Mour Ndiaye Fatou Guña, góor gu baax googee nga xam ne sëñ Mudu Awa Balla rek la bëggoon, ak sëñ Moustapha Absa, ndeysaan, yàlla na leen Yàlla dolli leer. Moom moo daan nettali loolu, ndeysaan, ndax boobu mooy jëwriñu liggéey ba. Nekkoon koo xam ne ni mu melan ci soxna moom yi neexut a misaal. Waaye moom da daan wax ne loolu sëñ Fall Atou Dieye sax ci laa ko jëkk a dégg. Sëñ Fall Atou Dieye da daan yéem, nee na sëñ Mudu Awa Balla ni mu amee ko ataayal, waaye soxna moom yi ak woyofam day tax moom mooy ñëw di ataayal sëñ Mudu Awa Balla. Waaye xam gi mu xam li muy wut ak dëddu àdduna gi ma waxoon ci moom ci njëlbéen, xam ne yooyu yëpp yu ñu mën a waxtaane ci moom la. Looloo ko mayan doxin woowee nga xam ne noonu la doon doxee. Sëñ Mourtala wax na léegi borom xam-xamam ak kook sàmmoom, te sàmm gi mu boole ci worma, da cee boole worma, ndax boo jàngatee sàmm gi ni ñu ko leerale ci diggam ak président Senghor. Waaye bis président Senghor tàllalee ay loxoom bëgg mu ñaanal ko, lam ca teg worma la. Ginnaaw sëñ Fallu ñaan na ba noppi, moom lu mu bëgg Yàlla def ko, ginnaaw ñaanal na la rek baax na. Loolu wormaal sëñ Fallu moo waral loolu. Waaye xam-xam gi, sëñ Sidi Muxtaar Ka moom nga tudd léegi, xaw ma anam moom moo war a na toog fii, damaa jàpp ne dafay néewul, waaye ginnaaw yéen a ngi ko tudd, xam naa ne soriwu fi, soriwu fi, moo waroon toog. Moom nee na soxna moom ni ngay xamee xam-xamam, bu dee waxtaan, bu waree indi ay alxuraan da koy indi, bu waree indi addis da koy indi, bu waree indi bayitu sëñ bi da koy indi, te indi gi day dëppoo ak li muy wax. Ñi ko jigéen ñëpp xam nañ loolu ci moom. Kon loolu firndeel na xam-xamam. Waaye boo dee seet yërmandeem ci bindeef yi, wax naa ne ak bëgg doomu aadamaam, manees na ci waxtaan lu yaatu ci moom. Waaye yërmandeem daa yeggan ci ni mu jub ak bokk yi, Ni la maneeg dëkk yi, ni la xajoo woon doxandéem yi. Boo ñëwee këram gii, Maneeg dëkk yi, xajoo doxandéem yi.
Jubóog bokk yi. Tubarkalla.
Loolu la Yàlla dajale woon ci moom, te loolu jikkoo koy maye. Waaw, ndax mën a dimbali nit, dimbali ko ba noppi ci koo xam ne yaa ko kawee, nga wàcc ba tolloo moom dimbali ko, jikkooy sang la. Yàlla defaloon na ko loolu. Am na ku ñuy wax sëñ Talla Mbaye Yaram, radiyallahu anhu, koo xam ne géej la woon ci xam-xam, nekkoon doomi Cheikh, bëggan sëriñ bi lool. Nga xam ne xam-xamam ni mu ko da daan wax naan du ma noon soppe bu mer la. Loolu la daan wooyee boppam. Bi mu nekkee Daaru Muxti di jàng, dafa ñëw kër soxna moom yi. Soxna moom yi xool ko rek, yaramam am lu mu yëg. Mu ne ko ndongo li noo sant? Mu ne ko Mbay. Mu ne ko koy sa baay? Mu ne ko sëñ Yaram Mbay. Mu ne ko bul yàlla waaleeti, del ñëw fii ma lay tibbal. Doon ndeyam, ndey daaraam. Sëñ Taala nee na da daan wax ne man de soxna Moominatu mooy sama sëñ Tuubaa. Moo nettali ne bi mu jógee fii dem Makka, yaar la fa ñaan: doom ju góor ju mu tudde Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak doom ju jigéen ju mu tudde soxna Moomi. Loolu la ko Yàlla defal, ca la yem. Bi mu dellu see loolu rek la am, ki mu tuddee soxna Seydina Muhammad alayhi salaam ak ki mu tuddee soxna Moomi. Moom bu daan wax ci soxna Moomi day jooy, ndax fu ko soxna Moomi tegoon. Boo seetloo Serigne Modou Lo Ngaabu, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, buy waxtaan ci soxna Moomi sa yaram day daw. Te ñoom ñëpp, sëñ Ilimaan Gay mii, def naa ne mbokkum sëñ Abdou Lahad, moom sëñ Fallu, moom itam soxna moom it da koo romb ci aw yoon, wax chauffeur bi ne ko taxawal, mu taxaw, mu woo ko ne ko ñëwal yéeg. Moom itam bu wax loolu sax aw yaramam day daw, ndax woyof gi ak yërmande ji nekkoon ci moom. Waaye li ma la wax ne la xàmme wu ci woon, amu ci woon xàjj ak seen. Waxuma xëj ak seen de, xàjj ak seen laa wax. Xàjj mooy kii nga jàkkaar lool, seen mooy kee ngay seen. Ñoom moom amul woon ci jëfam, da daan maasale. Ba bëkk dem ma déggee sëñ Abdou Samad, moom sëñ Modou Awa Balla, muy wax ci moom, seeram day daw. Fa wax ne soxna Momy niru gi mu niru Sëriñ Touba, waaye mu tënk ko ci kàddu goo xam ne sëñ Abdou Khadir ko waxoon. Sëñ Abdou Khadir dañ ko laajoon soxna Momy, mu ne doomi sëñ Touba la ci juddu ak melo, ci jikko ak melo. Doomi sëñ Touba la ci jikko ak melo. Loolu la sëñ Abdou Samad doon junj keroog. Ak nuru gi mu nuru Sëriñ Touba, ak ñàkk a nelaw gi mu ñàkk a nelaw guddi. 1985, fii baaj bi nekk, dañu fee toog guddi maag Adama ñu nga wakkanaa xam. Booba dañuy indi ay cere ak ay bisaab, bisaab bu xonq, moom la daan defaree bawal di ko indi. 85 lañ ñëw fii, fii baaj bi nekk, mu toog fii di waxtaan. Ca booba guddi na, ñun booba jàpp na ne moom war naa fatu. Xasida gi ma woy sëñ Fallu, ma di ko waxtaanee ak Adama Ñang, xam na am na lu mu ca for. Daal ne Adama, loo lu ngeen di wax? Adama ne ko suñu Omar mii de moo am xasida gu mu woy sëñ Fallu. Mu ne ko sama mag ju baax ji, kaay taxaw fii ci werandaa yi jàng ko ma dégg. Bokk na ci ñu jëkk a dégg xasida googu.
85.
85, ndax xasida gi 83 laa ko woyoon. Keroog bi sëñ ab mu daaw ba sëñ Abdou Samad ne ñàkk nelaw guddi gi, ci loolu la sama xel dem, ndax booba nun yàppaan nañ ne fàttu na bu yàgg yàgg yàgg. Wax nañ ne itam daana def bu guddee mu fay courant, lampi courant yi, wut ay sondeel taal ko, fanaanee jaamu Yàlla ba bët set. Niru gi mu niru Sëriñ Tuubaa, dama daan junj ne koo nuróol ba noppi di ko roy, mënees na laa jaawaleeg moom. Wax nañ ne kër këri guddeem ak yittey bëccëgam, ñi xaman sëñ bi, bu ñu mosaa agsi ci moom, seen yaram day daw, ndax niru gi mu nuru sëriñ bi ci fànn yooyu. Moom daal boo dee tënk rek, jikko yu baax yëpp daje woon ci moom. Boo ko dee seet, sëñ Fallum, sëñ Aliou Fall Mbawor, loolu sëñ Abdou Samad wax keroog ne ni mu daan solo ak ñaari siri rabal yi mu daan teg ci bopp bi, nee na foo ko séen xamal ne yittee ko tax a jóg.
Waaye sëñ Fallum sëñ Aliou Fall Mbor da caa teg ne yitte da koy tax a jóg du doon yittey boppam. Nee na digg bëccëg nga ko seen mu tënjoo sër bi jóg, waaye nee na bu boobaa xamal ne ci yittey keneen la jëm, waaye du yittey boppam. Sëriñ kii sëñ Abdou Samad wax ne boo ko mosaa seen jàppal ne pharmacie buy dox la, ndax poche yi garab yi mu ci daan def. Waaye loola itam leneen da cee ne, ndax boobu loola fam ca mën a yem la ca yem, waaye saa yoo gisee lu ëpp loola day yeb la ca docteur ya. Am na ku ñuy wax, am na njaboot ku ñuy wax soxna nangam faa sow. Am na benn colonel bu ñuy wax Alimar. Mos naa ko interview fii ci kër soxna moom yi. Bi mu tàmbalee wax rek dafa jooy, ndax ni leen soxna si oofe woon ak lim daan daj ci ñoom, lim daan daj ci ñoom ci yorin wu rafet. Boo ko dee topp daanaka doo xam foo doo xam, da ngay wëndeelu. Daa mos a jógee Touba Belel jëm si fii, seen ay ñu gaare seen oto, ndeke dañoo paan. Mu ne Modou Diouf, boobu Modou Diouf a koy dawalal. Mu ne Modou Diouf, demal laaj leen, dama xool ñee ba xam ñana, ba xam lu leen gaar. Bëggut a xam ñan la, li leen dal la bëgg a xam. Modou Diouf ñëw laaj leen lu ngeen def fii, ñu ne ko danoo paan essence. Mu ñëw ne ko essence lañ paan. Mu ne ko nan dem. Ñu ñëw ba ci kër gi, mu jënd 20 litre essence jox Modou Diouf ne ko demal jox leen. Ñooñu bi ñu demee, kooku laaj ci Modou Diouf ne ko kooku kan la, mu ne ko soxna Moomin Sëñ Tuubaa la. Mu ne ko danoo xam, mu ne déedéet, daa xam ne bu deful nii rek du ngeen fi gaaw a jógee. Te kooka sëñ Fallum sëñ Aliou sëñ Abdou Sakor Fall mi la. Te booba ci jamono jooju yu mel noonu la daan jëf, di ko jëf ak ñoo xam ne da leen di jàppee doomu aadama joo xam ne li magam ju baax ji daan wax, nga xam ne diggam ak doomu aadama yi doon gi ñu doon doomu aadama la ciy xool ak fi yàlla teg doomu aadama. Te ñoom li mu daan wax ne bu ngeen gisee may sonn di kër kër yi, daf may diis lool ku bokk ci sëriñ bi diis ma soxla te mënuma koo faj. Te ku bokk ci sëriñ bi da cee dafa làmbaale njaboot gi, waaye dafa làmbaale taalibe yi. Nga xam ñoom dañoo ñoom njabootu suñu daal li ñu jàppee sëriñ bi mooy yàlla la fi nekkal. Kon lu ko waay di defal rek yàllaa tax nga di ko def.
Macha Allah.
Kooku mooy soxna Mominatou.
Jërëjëf sëñ Omar, tubarkàlla, li ñu la laajoon muy jikko yi indi nga ñu ci lu doy sëkk loo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi mën nañ cee jariñu bu baax a baax a baax. Ñu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi topp plateau spécial boo xam ne ñu ngi koy def ngir waajal màggalu soxna moom bi nga xam ne 26 ci weeru Shawwal lay doon. Ren jii mu doon ajuma bii di ñëw ginnaaw suba incha allah 25 ci weeru avril. Ren jii nag ñu am ay jëmm yoo xam ne dañu ci war a fàttaliku rendre leen hommage. Bokk na ci sëñ Bassirou Anta Niang, waaye bokk na ci itam sëñ Moustapha Salih, waaye bokk na ci itam sëñ Cheikh Khady, bokk na ci itam ñooñu lañ ci war a rendre hommage incha allahu ci bis bi. Bokk na ci programme bi incha allah te des ñëwaat bu baax incha allah bi. Xam naa kon ni ñëw ci Cheikhouna ci deuxième partie bu ko defee li nga xam ne mi ngi ko doon incha allah mi ngi ko doon junj ci première partie bi mu ñëw ñu ci te mooy ràññee koo xam ne sëñ soxna moom mi ràññee ko woon na ko ci jikko ju rafet ak mën a taxawu doomu aadama, rawatina xam-xam bi nga xam ne mi ngi ko doon junj, rawatina yar mën a yar, ndax mi ngi doon junj léegi ab yaatu yi nga xam ne da koo def ci wàllu sangu farata, def ko ci wàllu jàpp ak yu mel noonu. Lii Baye Omar wax rek moo ci nekk, li mu wax ne mënuma garanti moom mu rafet, waaye mën na maa garanti mu tuddee te jox ma ko dina am diine, dina mën liggéeyu kër. Mais fal tooñ ne moo tax xam naa soxna Sugaan dàq ko ay turandoo, tax soxna Sugaan mooy turandoo nga rafet, waaye soxna moom comme xëy na mënut a garanti moom mu rafet, moo tax ay moom ñaaw. Soxna Sugaan ay turandoo nga rafet, soxna moom rek ay turandoo moom tabaarakallaahu. Kon si soxna ñu ñëw yow ci waxtaan incha allah ci partie boobu incha allah rabbi. Bisimilah. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci question bu am solo boobu yooyu nga waxaat. Xam naa moom liñ ci xamakus néew sax taxut ñu mën ko wax ba mu jeex. Waaye.
Surtout. Am solo.
Ok, jërëjëf Sëñ Cheikhouna ci laaj bu am solo boobu nga xamante ne si kon mi ngi jëm ci ay jikkoom moom soxna moom yi ci partie bi nga xam ne xaj na moom lañ gën a féetewoo woon muy ak jaaram Gédé. Ginnaaw bi ma waxee ne Sëñ Mbàkke Buso jaar na ci loxoom, Yàlla def Sëñ Mbàkke Buso jóge fi, moom it mu daal di fay jóge dem Daarul Muxti. Teewul nag digganteem ak waa Gédé dafa des ba tey. Te boo nee 1935, xam nga bu fekkee moom la fa ñëwoon, kon 53 at yoo xamante ne si daal gannaaw ba am na ko, maanaam bi mu dikkee ak bi mu fi jógee, 53 at yooyu yëpp relation bu rafet rafet la. Doon di nekkatu fa. Te loolu maa ngi doon wax léegi ne ñu bari nit ñu baax sax dañ koy def. Maanaam nekk ci kër sa borom kër jóge fa, nga dem feneen, nga xaw a fàtte fa nga jóge woon maanaam. Waaye kóllëre gi tax na digganteem ak waa Gédé, te dina ñëw léegi, dafa des ba ni mu fi bàyyi ko. Bu dee xam-xam boobu nga junj sax, xaj na loolu jëmut ci waa Gédé, waaye danaa ko joxat. Bu yàggut, lu ma dut at rek, sëñ Ndonga Caam moom mu fi jóge bu yàggut. Yal na ko Yàlla yërëm. Moom ma nettali boppam ne ma am na bis ci année 83 yi boobu muy njëkk a génn ci RTS ci màggal yooyu. Xaw ma soxna moom daa toll fii dégg ko muy jàng ca penc ma, wala xaw ma dañ koo seetaan ci la wax ko ko daal. Waaye nee na yónnee na Kawlax dama seetlu. Nee na bañ ma gisee ne ma soxna moom moo la soxla. Nee na sax defe naa sax wax naa moom téléphone ci téléphone yu njëkk yi. Nee na moo woolu ma, ndeke la may doyee nee na mooy njàng mi daa amoon ay yàq maanaam. Nee na moo ma doon corriger ne ma nii nga koy defee, dama ci jàngal. Dama jàpp baat yam ma wax sax, waaye waxin waaw nañ ko koy waxee sax moom day xaw a dellu ca tajwid tuuti. Kon loolu xam-xam boobu ñu fi junju ak teewlu gi lu mu wax ma mën koo indil ab aaya ci alxuraan ak yu demee noonu wala ci xasida, loolu laa doon wax rek. Kon loolu laa jublu foofu noonu. Am na bis li ma doon junj léegi ci ginnaaw ni jaar gi mu jaar ci Sëñ Mbàkke Buso, fekk Sëñ Mbàkke Buso moom ba mu doonee gone sax aw dundinam yombut. Waxuma la nag ba mu doonee mag. Am na bis sax koo xam ne ci njabootu Sëñ Tuubaa kenn ko ci yar ci góor ñi. Buso la sant, di sëtu Sëñ Mbàkke Buso, moo ma nettali ne ma doomi Sëñ Tuubaa ju góor jooju net wax na ko ne ko am na bis ñi seeti soxna moom yi. Daal di lim man ak di ñoom ñëpp doomi Sëñ Tuubaa lañ, ne ko ñi jaar fa. Ñi jóge fii ne dañuy dem Gédé seeti soxna moom yi. Nee na ma ñàggee ñu seet ko ba gis ko ba noppi nag, nee na jàdd Sëñ Mbàkke Buso. Fekk mu koy wax sefeeru Sëñ Mbàkke Buso rek.
Waaw.
Mu nee na mooy tooñ Sëñ Mbàkke Buso ne ko bañ fa jaaree di dañoo xaali xaali ba ñu génn dañoo jaawale suñuy dàll. Loolu li ma bëgg a wax foofu mooy ndéem góor sax ci ni ñuy waxee nii xawul woon a yomb sax nga mën a nekk ak Sëñ Mbàkke Buso lool. Ndax daal di moom daal aw dundinam yombutoon ci gàttal ci diine ak yooyu demee noonu. Kon nag bu dee soxna, waxuma laa loolu. Waaye teewul rafetal nga ak yépp ci war, am na lu ma ci junjoon léegi ba ñuy jàll. Ba ñu jàll. Bi topp mooy Sëñ Mbàkke Buso moom nga gis kat ñu bëree bëri ay doomam la, ñii di ay waa këram ci soxna yi. Loo taxutoon ñu ñeme ko, ñii di ay sëtam wala ñii di ay murit yu mag ci moom. Taxawutoon ñu ñeme ko, am na yoo xam ne ñemewuñ ko woon a wax. Ba nga xamante ne si soxna moom mi dikk na fa nag, njaboot ga sax mas nañoo daje ne ko léegi comme yow yaay doomi Sëñ Tuubaa, yaa mel ni yaa mel nangam, maanaam daal wax wax yu bëree bëree bëri. Dañ doon sàkku nga fexe ba daal lenn rek lañ lay ñaan. Ne ko dañoo bëggoon Sëñ Mbàkke Buso nga fexe ñi jaar ci yow mu doon koo xamante ne si day doon kuy xéwalu bu baax a baax ak a lekk. Yoo demee noonu. Te comme soxna moom wax naa ko léegi ni mu meloon Sëñ Mbàkke Buso, moom mu tàmbali di dox loolu. Te loolu fekk na kenn ni ma ko wax Sëñ Mbàkke Buso. Ndax ku ko wax moom du kii da lay jàppe koo xam ne maanaam comme noonu ñuy wax naan alhawa wa shaytaan wa nafs wa dunya wa ma ila zalik, day jàpp ne yow seytaane nga bu bëgg a jaar ci loolu. Léegi nag soxna moom yi tàmbali di dox ci loolu ba wax ko ko. Waaye lam ko tontu mooy man moom mbër laa woon, maanaam nit ku amoon yaram laa. Waaye sa baay moo ma def nii. Loolu nag jàngat bi nga xam ne mag ñi njëkk ñi yëpp jàngatoon nañ ko, nee nañ keneen ko ko xotatu moom maanaam du mujj foofu. Ba kenn ñi ma koon a wax. Kon ba gisee ci njëlbeen gi ma naan la sax histoire bari na lu ñu xam Sëñ Mbàkke Buso ci moom la jógee. Bokk na ci rek loolu, maanaam chaque forme Sëñ Mbàkke Buso avant muy dajeeg Sëñ Tuubaa mosuñoo xam ne nit ku amoon doole la wala yu demee noonu. Kon.
Kon loolu lépp ci moom la jógee. Loolu defe naa ne ak jege ak nu mu demoon Sëñ Mbàkke Buso tax ko. Am na ñoo xam ne ci kilifa yi sax moo leen nettali leen Sëñ Mbàkke Buso ni mu meloon ci diine ak ni mu meloon ak yu demee noonu, ak ñàkk ak lekkam ak tasawufam gu metti taxoon na nee na am na bis boo xam daa génn dem. Nee na bis bi ngelaw lool, nee na ngelaw loolu nag tax mënta dellu si, ngelaw li ko ëpp ñu jëli ko. Yooyu yëpp soxna moom moo ko nettali. Kon ci histoire Sëñ Mbàkke Buso. Waaye nag kóllëre googu ma doon wax nag ci digganteem ak waa Gédé, ak donte mujj na fa jóge te yàggu fa lool sax, dafa des. Boo seetee ci Gédé bu yàgg ba, xam nga digganteem ak Touba amoon na àll. Boo jógee foofu sax da nga naan maa ngi dem Touba, wala boo jógee fi nga naan maa ngi dem Gédé, boobu doon gud ab quartier ci Touba. Loolu taxoon na nag mag njëkk ña fa ne woon fii dañ daan jullisee ci jumaay Touba. Dañ daan dal ci Sëñ Abdou Khadir at yu yàgg nag léeg-léeg gi. Waaye kóllëre googu sax tax na moom daa fexe rek ba séddoo ko ak Sëñ Abdou Khadir. Mujj gi mag ña ñoom ñëpp dañu jaar fii. Keroog sax am na ko ne mu wutal na leen fi néegu boppam, ni seen néegu boppam bu dikkee fi la ñuy yendu. Loolu lépp dugg ci alwafaawu bil ahd. Ndax ni ma ko waxee léegi, ba mu fa jógee yàgg na lool, Yàlla def na jaaraat na Daarul Muxti, waaye teewul dafa jàpp relation booba. Doon na koo xamante ne si ni ñu ko waxee diine ji, maanaam day mutadayyina, nit koo xamante ni si dafa am diine lool, te ci diine lay jëflante.
Bokk na ci man moom moo bokkal baay, boo xam ne ñoo bokk benn baay, mu féete ma mag. Loolu ci rafetu dëkkandoo la. Bokk na ci it mooy mboolem li wër koñ bi ci quartier bi ñëpp, seenu njaboot fii lañ doon jàng ci kër gi. Kër gi daara ji Moustapha yi. Maa ngi dégg sëñ Sidi Muxtaar Ka di lim jàngalekat yi nga xam ne jot na fee jaar. Am na ku ñu naan Baye Cheikh Seck. Soxna mooy moo ko fa indi woon, yoral ko léppam, mooy jàngale ñiy jàng di jàng gratuit. Bu mu demee ba liggéeyam métit, am na ku ñu naan sëñ Mbàkke Sàmb, nekkoon na fi di jàngale. Moom it soxna moom yoral ko léppam. Njàng mi amul lu ñuy fay, amul àllarba ba ab liggéeyam mat. Ku naan sëñ Ceerno Jaxate it fi la nekkoon ba silsila bi noonu la nekk woon. Ba soxna Barakatu it bi mu fi nekkee, taal boobu Moustapha yi, ba soxna Bali it ñii mu fi nekkee it, manees naa wax ne tey ci àllarba ji burut
màggal gi
kori ga, tey ci àllarba ji jàng nañ bind.
Jàng nañ tey.
Ca bu gaaw dañuy jàng. Kon taal boobu Moustapha yi, dañu wax naan kër gi ñett yi moo fi gënoon a fës. Kër soxna moom gi, daara ji, waañ wi, jàkka ji. Moom boo taxawee ci buntu kër bi, ñett yi faaw lañ ko gis. Waañ woo xam ne toll na ne suñuy kër ñun gone yi, ak jàkka joo xam ne saa yu waxtu julli jotee dañ fiy taxaw lu julli. Sëñ Cheikh Abdou nii mboolem julli juróom yëpp moo ko fiy jiite. Dégg nga, ak daaray alxuraan joo xam ne ni ma la ko waxee, mbaar mi toll na ne suñuy kër ñun gone yi. Kon kër gi boo fi duggee liggéey muy waañoo, boo demee soxna yi ña nga fa. Góor ñi nekkoon ci kër gi ñii ña nga ci daara ji. Bari nañu nekkoon ci kër gi ñoo xam ne dañ doon jàng métier ci marché Ocass bi di jaay. Ñii am fu ñu doon jàngee métier yoo xam ne dañoo yoroon seen i néeg fii ci biir kër gi. Kër gi soxna moom war seeni soxna.
Incha Allah.
Loolu ñu bari la ñoo xam ne nii am na ci ñoo xam ne ba tey sax, am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci kër gi. Waaw, loolu kon li Yonent bi waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki ëpp njariñ ci jaamu Yàlla yi, moom la nekkoon. Waaye loolu it yàq na ko dara ak ñi ma tuddoon muy càmmiñam yi ci waxin. Ñoom ñëpp it kenn ku ci nekk mu am ak moom relation boo xam da ngay jàpp ne kii rek la ko amal. Masalan Sëriñ Souhaïbou bëriwutoon lu muy recevoir kenn ko Yàlla bind. Moom daa féete woon ci daara ji. Waaye wax nañ ne soxna moom bu ñëwee ci lu mu ko fekkoon day daal di wuyu ji, day daal di toogal soxna moom it. Ba amoon na façon yëglu yoo xam ne bu ko soxna moom yëgloo wala bu ko kornee dañuy xam ne bii soxna moom moo ko moom. Moom mu joxoon ko cër boo xam ne soxna si jox ko cër boobu. Boobu bu wóor la. Waaye it manees naa wax ne amul kër goo xam ne war na fii loolu ne añub soxna moom yàgg na faa dugg, reeram yàgg na faa dugg, ay barkeelam ci wàllu yàgg na faa dugg. Waaw, loolu ci ay jikkoom la. Kon jaamukatub Yàlla la woon boo xam ne nii ku ragal kanam gi boo ko xoolee xew bi ngay daal di yëg, da nga daal di yëg ne yaa ngi jàkkaarloo, boo gisul jëmm ji gis photo yi nii gis rek. Nituk Yàlla la, aabida la woon, koo xam ne ku nangoon a jaamu Yàlla, woorkat la woon, jullikat la woon, waaye it ku rafetoon jikko la woon lool, ku warum njabootam ni teg leen si.
Sëñ Cheikhouna, mboolem luy makaarimul axlaax rek manees naa wax ne feeñoon na ci jëmmam jooju. Baye Omar mi ngi nettali léegi loo xam ne da ko junj, waaye manees na ko yaatalaat wax ko. Muy soxna moom dafa mel ne ku jógee Daarul Muxti, bi mu tolloo garab yi sëñ Ibra yi, kuñ naan sëñ Ilimaan Ñang, moom moo waxal boppam chauffeur bi, kee daa mel ne Ilimaan Ñang la de, te Ilimaan Gay mi bokk ak sëñ Abdou Lahad, ci garab yi sëñ Ibra yi la ko gisee. Du chauffeur bi moom moo ko, soxna moom moo waxal boppam ne ko kee daa mel ne Ilimaan Gay la, ndaw la lool. Ilimaan Gay nag loolu moo ko jàpp ba nga xam ne fuy wax ci soxna moom i, maanaam acte boobu ca oto bariwut, diggante boobu dañ ko daa dox, ku man dëgg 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 moo ko daa dugg sareet, ku am barke dëgg dëgg moo ko daa dugg sareet. Nee na taxaw gi oto bi taxaw daal ne ko Ilimaan foo jëm ci naaju tàng yi? Mu ne ko damay ñibbi. Mu ne ko acca yéegal. Moo tax moom mu ne su ko wax loo soxna moom ba léegi loolu dafa des ci moom. Waaw, loolu kon day wane yitte ak doomu aadama, maanaam fonk doomu aadama, fonk doomu aadama. Loolu wane na ko ci Ilimaan Gay moom, waaye wane na ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Sëñ As Jaxate man moo ma nettalil boppam. Sëñ As da doon gane si sama waajur at mu jot. Nee na ma saa yu ma ñëwee rek sa baay woo sëñ Abdou Dieng Balla Fally, ne ko dama am gan gu ma fonk. Nee na loolu damay xaw a xat lool daal ak sëñ Abdou Dieng ak dayo bi. Nee na geneen gan nga ma dem soxna moom mi ne ko daal sëñ Abdou Si la daal dama koy gane si, waaye saa yu ma ñëwee mu wóob sëriñam sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Soxna moom mi ne ko booy demati woo ma. Waaw, nee na ma li des ci ngan yooyu yëpp soxna moom mi masaa ñëw di gane si sa waajur dafay ànd ak soxna moom mi. Looloo waral sax moom mi fa juddoo nga xam ne ñoo bokk benn baay. Loolu it am nañ ci bari jànkati, mooy ku fonkoonu mbokk la, waaye ku fonk dëkkandoo la. Kon daal soxna moom yi buñ tegoon fee soxna Fat Sylla Libaas tudduñu ko, teg fee Seexul Xadim tudduñu ko, teg fee Gédé ja tudduñu ko, teg fee Daaru Moxti ja tudduñu ko, manees naa teg soxna moom yi fii waxtaane ko ak makaarimul axlaaq. Loolu rek doy na sëkk soxna moom yi, muy jikko ju rafet, lewet, yaatu, mën a doxu mbokk, maanaam luy jikko rek ju baax rek manees na ko wax soxna moom ca loo ci tudd rek Yàlla taw fexeel na ku fi nekk ci jamono jo koo xam ne nii loolu fekke woon na ko wala daloon na ko. Kon loolu lu am solo loo xam ne li ñuy wax naan li borom xam-xam yi naan ku waxtaanee wàllu yi daa mel ne indiwaat nga ko ci jamono, maanaam nitu Yàlla ko am solo boo ñëwee teg ko ci penc mi waxtaanee waat ko nam amee woon solo day ndax xol yi nga xam ne nangu nañ yëpp dañ ci daal di am luñ ci yéege. Boo gisee waskur fil kitaab yi yu bari ci Alxuraan, suñ borom tudd ci Mariam, tudd ci Idrissa, tudd ci Ismaïl, Ibrahim, Moussa, yooyu yëpp la ko waral mooy lu jàll la woon mu di ko nettali yonent Yàlla Muhammad. Loolu kon lu am solo loo xam ne sëñ bu mag bi suñ borom da koo tawféexal. Yaakaar naa sëñ Seexu naa wax na ko léegi, loo xam ne nii xamuñu ko woon ci asalafu saalix, mooy gaañu baax ñi fi nekkoon. Yàlla na Yàlla dolli leen yërmaande ñoom gaañu baax ñoo ñëpp. Koo ci waxtaane daanaka doo mën a dugg ci njabootam. Seexul Xadim nag mooy koo xam ne ci sëñ Mudu Mustafa ba ca Seex Muhammadul Murtada wala soxna Maymuna, koo ci waxtaane rek daanaka mat na sangub jamonoom. Waaye jikko ju rafet yi yëpp nag ak melokaan yi ma lu ci baree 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 bare da koo tërbiyew. Soxna moom yi jàngul ba noppi rek dem ci kër, daa tërbiyew ci kër soxna Fat Ja, ndax bi mu jàngee ba noppi dañ ne ko demal ci kër soxna Fat Ja nga jàng fa liggéey. Nga xam ne loo gisoon ci melo bu baax ci soxna Fat Ja rek mën nga ko waxaat soxna Moominatu. Loolu it moo wàcc ba ci njabootam gi, ñu ngi leen di ñaanal baax a baax a baax, soxna Bali, soxna Maam Faati, soxna Jamila ak njabootu Sëriñ Seexuna gi yëpp. Yàlla na Yàlla dolli leen yërmande. Moo tax it daanaka waxtaan wi moom étape bu ci nekk rek doon na sëkk waxtaan. Kon foofu la ñuy yamale suñuy kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Képp koo xam ne roy lu baax moo la tax a jóg, wala boo déggee lu baax seet li ci gën a rafet nga topp ko, day mel ni tey yu rafet yu bari yu baax yu bari feeñ na fi ci dunduk sang bu tedd boobu nga xam ne moom la doon waxtaane. Ñu sant bu baax mbokk yi ñu ko àndaloon, sëñ Omar Kane Balaye sa ñu ko waxee ci tàmbali, wax dëgg Yàlla yàgg na ànd ci bis bii, ànd koog soxna Barakatu, te soxna moom mi la tàmbale woon tax ànd koog soxna Barakatu ba nii mu ànd ak soxna Bali. Waaye itam sëñ Cheikhouna mii jógee Gade, li mu doon wax léegi ci kóllëre soxna moom yi, waaye waa Gade itam nag kóllëre googu ña ngi ko jàpp ba tey, ndax keroog ba ñu fa soxna Bali yebalee, sëñ Omar daa woo mag yi Gade yëpp, tàmbalee ko sëñ Modou Mamoun Bousso, sëñ Abdourahmane Ñang ak mag yi Gade yëpp ñëw teew. Mu jël njabootam gii nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, teg leen ci kanamam ni leen kaay leen waxtaane soxna moom yi. Loolu yaakaar naa kóllëre mënu ko weesu. Ba ñu demee Daaru Muxti itam loola feeñ na fa, ndax mboolem buntu kër bu ñu jub Ngir laaj leen ñu def ay témoignages soxna moom yi def nañ ca ba def li koy suñ jot. Tàmbalee sëñ Cheikh Assou Faye, li muy doon doon mag daa toog dañu xaar. Tàmbalee ci sëñ Abdou Samad, sëñ Modou Awa Balla moom itam noonu, sëñ Ahmadou Mbacke noonu. Loolu la muy waral mooy fu mu jaar rek bàyyi na fa rafet rafet yoo xam ne trans boo xam ne ba tey boo demee kóllëre ga ma ngi fay dox, waaye jëf ji moom dara du ci suulu. Loolu nag mooy li nga xam ne moo joo njaboot gi ci bis bii nga xam ne moo doon 40 guddi soxna moom mi. Soxna moom mi ci weeru koor la wàcc bi liggéey. 40 guddi ya mooy tolloog 26 fan ci weeru koor yi. Sëñ Saalix Mbàkke joxoon ndigal ci ne nañ koy fàttaliku ca bis boobee, ndax moom daraan tere di fàttaliku waaju baax bis bi mu fi bàyyi ko. Moo waral njaboot gi nag bis boobu moom lañ tànn ren jii muy ajjuma bii di ñëw incha allahu. Si ci Abdou may wax léegi ñi ngi ci war a rendre hommage te mooy ay bokk yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo am kóllëre ak soxna moom mi, am ko ak njaboot gi, muy Baye Cheikh Khady nekkoon xalifa borom Daarul Muxti, bokk na ci sëñ Moustapha Salih mi nga xam ne bu yàggul la ñu dëdd moom itam, bokk na ci sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne itam bu yàggul la dellu ci boromam. Ñooñu lañ ci rendre hommage. Bis bi itam nañ ko xamee rek, njàngum alxuraan bi ak njàngum xasida yi tàmbali na bu yàgg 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 ba weeru teroo ñi ngi jokkoo ak daara yi ñuy jàng alxuraan di jàng xasida di ko def addiya soxna moom mi. Waaye buñu àggee ci bis ba itam lañ cey tàmbalee mooy jàng alxuraan yendoo ko ak xasida yi ak bernde yi, salaatu ala nabi, bokk yi di ziar ak jokk ak bokk ak lépp lu baax. Ba ngoon ginnaaw takkusaan ñu génn ca baas ba ànd ak soxna Bali ak mboolem njaboot gi ñu def waxtaan wi. Soxna si daal di ñaanal mbooloom ba déwén ak jàmm incha allah. Kon jotaay bi mi ngi noonu, ñoo ngi santaat bu baax nag. Ah ok, waaw, kon bu ñoppee nga tëje ko. Noo ngi sant bu baax nag sëñ Abdou Samad, di fetliwaat cant yi sëñ Abdou Samad sëñ Souhaïbou, ndax yàlla dafa dogal soxna Bali doxale ma diggante am digganteem ak moom, waaye day wane bu baax fu mu toll yittewoo gi mu yittewoo mbiram. Benn bis wax naa ko soxna Bali, ma ne ko gis naa day sëñ Abdou Samad ku yittewoo sa mbir la. Ma ne ma sëñ Abdou Samad day soxna moom lay xool ci ñun. Keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na soxna Bali wax bis bii, ma wax ko ko, dafa wax ne As-Samadiyya mi ngi noonu, ba bis ba di ñëw lépp lu ngeen ci soxla rek mi ngi noonu. Boole ma ak sëñ Mor mi ak ñim àndal. Bichri itam ñu ngi sant baax sëñ Madiama Mbaye, di sant sëñ Abdou Jonn. Keroog ba ma leen wooyee xamal leen bis bi ak soxna Bali ak ni mu toll ci noonu, lañ ma xamal mooy Bichri ngi noonu moom itam. Nga xam ne boobu ba léegi programme yëpp ñoo ci ànd. Bis ba itam incha allah noonu lañ fas yéene ànd ak ba keroog bis bi di mat di egg. Kon xam naa kon di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Day jox suñu Omar am xas dëggum bëgg a tëjee, bu ko defee mu tëjaale ko ñu ànd ak jotaay bi incha allah. Sëñ Abdou, ñu ngi lay sant baax ci coordination bi ak yitte ji, tabaarakallaahu. Sëñ Moussa, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di ziare njaboot gi yëpp, bàyyi woonu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ak nit bëkk dem yaa ngi dégg gële sëñ Matar di ko nettali naan moom mi ngi fàttali ko sax xawma ak kees gum def fii.